Ci borom live bi lan am, partager leen live bi mu gën a yéeg. Léegi nag dama bëgg nag réew mi ku fiy laay fati ku mën a doon na xam ne Adama mooy sa baay. Loolu laa bëgg ñu nangu ko, parce que nag gars yi duñ ma nangul de, dañuy siisu. Képp kuy laay fati ci réew mi nangul na man sa papa laa, man Boss des Negri sa baay laa. Ku mën na def, dama ne ku mën defal. Képp kuy laay fati ku mën a doon, ku mën defal, ku mën rek defal. Man Adama Boss des Negri aw ma morom. Waaw, léegi nag damay dugal ndaw si live bi dina dem 50 000. Yéen déggu leen ma de, man la Adama Boss des Negri. Ñii kaa ñëpp maa leen jàngal kaa, maanaam képp kuy kaa ci mën nga ko gisee, ñuy wax ñëpp maa leen jàngal wax. Tey ma katt ndeyu réew mi, damay dugal Aysatu. Tey réew mi yëngu yéen. Bisimilah. Cëm werante xuuxaan tekk tubay.
Adamo.
Soxna Aysatu, maa ngi ziare, yokkal volume bi bu baax Aysatu.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, dama bëgg volume bi kii bu mu am benn bruit ndax live bi presque
Xaaral ma fay AC bi, xaaral ma fay AC bi.
Waaw, fay lépp, dafa war a leer daal.
I have to explain, you have to understand, okay?
Xanaa kooku mooy Souleymane?
Kooku mooy Souleymane.
Très bien, ñëwaguñ ci Souleymane, teg ko à côté. Doon fair play.
You have to understand, sa baay Bass la fi def tafa.
Très bien, na dem play ji ci àll ba, yóbbu ko mu fooy, ñu jàkkaarloog réew mi, na dem foowi.
Ba pare Adamo.
Écarté ko, non, bàyyi ko.
Waaye léegi dinañ wax parce que maa ngi am loo Waaw, léegi.
soo bi leer. Yow am nga temps tey.
Yaa ngi dégg.
Jëlal sa temps.
Waaw, léegi yow dégguma, léegi ma wax kaa bi.
Xoolal sa digganteeg Bass Thioung ngay commencé. Kañ ngeen Ñaata duma may ma ma daaneel.
Lépp lay wax Adamo, yow.
Dama lay wax li parce que dama lay bañ a dagg.
Waaw.
Da ngay commencé. Kañ ngeen xamante, ñaata yoon ngeen gisante, la xewoon Barcelone ci biir ëmb bi mu la ëmbal, lam la daan dig, Ak fi mu mujjee yow.
Lépp lay wax. yow Dara betti.
Waaw, étape par étape. Léegi nag kaddu gi bàyyi naa ko sa loxo. Asalaamualeykum Aysatu, nuyul nag ba pare.
Waaleykum salaam gars yi, na ngeen def? How are you all doing? Anyway.
Waaw, jeex na.
Man lu ma si gën a jaaxal mooy, xam nga man am naa fula bu mat boo xam ne man su ma gisee dara dama koy def ci tàng tàng mu jeex.
Aysatu.
Yaa may dégg?
Yaa may dégg? Man li ma bëgg ci volume amaguma ko. Xaw ma da ngaa sori téléphone, xaw ma da ngaa takk
Waaw, xaaral ma xaaral ma yokk. Yaa may dégg léegi?
Waaw, da ngay jege bu baax. Man li ma bëgg ci volume faaw ma koy am, sama yaram di tàng.
Waaw.
Lii déglul ma wax la Aysatu, déglu ma wax la. Lii internet bi dañ koy dagg, site yi dañ koy dugal fu ne lañ koy partagé, moo tax wax ji wala leer.
Waa léegi da ngay muut moo mun a wax lu ma war a wax lépp.
Aca bisimilah, ñu dem.
Ok, man ak Bass Thioung yàgg nañ. Bi may nekk ak moom fekk muy seeg jaara. Dama demoon Gambie vacances. Xam nga man suma yaay sénégalais la, suma papa Gambien la. Soo dama demoon Gambie vacances, mu gis ma ci club bi, mu miir. Waxtu ñibbi jot, maa ngi àndoon na suma mbindaan di ñibbi kër. Fekk moom after mu dugg na ci otom ba pare, mu taxawal ma ne ma ee ñëwal. Ma ñëw di wax ak moom, mu laaj ma sama numéro, ma jox ko ko, mu ne ma fekk ma place. Ma ne ko fuy foofu? Suma mbindaan bi ne ma xam naa fa. Ma ne ko yow xam nga fépp. Léegi ma ànd ak moom nag ma dem. Léegi after si bu ma demee fu ma toog ñu waxtaan ak moom, mu ne ma man de dama la bëgg a takk ñaareel. Ma ne ko ko da nga am jabar? Mu ne ma waaw, dama am jabar. Ma ne ko xaw ma woon ne da nga am jabar. Ma ne ko dama lay dégg nii rek. Mu ne ma waaw, foo dëkk? Ma ne ko man Finland laa dëkk, waaye dama dee ñëw vacances Gambie. Yaa ngi understand? After nag ñu continuer nag nekk, ma jógee Afrique ñëwaat fii Europe, ñu nekk di waxtaan ba after si ma changé numéro, ñàkk numéro am. Léegi bu ma ñàkkee numéro am, like 2024, just few months ago, mu follow ma ci TikTok bi. Léegi bu ma follow, ma ne ko encore xaamee nga ma? Mu ne ma xaamee naa la kay. Mu ne ma jox ma sa numéro, nañ àggali WhatsApp. Ma jox ko sama numéro, ñu àggali WhatsApp ñu. Mu ne ma ñëwal Sénégal. Ma ne ko waaye maa ngi gis ne yaa ngi war a dem Espagne. Ma ne ko Espagne moo ma gën a jege, bay rek ma dem Espagne. Mu ne waa baax na, léegi kon ñëwal. Avant loolu nag mu ne ma dama la bëgg a takk, ñëwal Sénégal. Su waxee rek ma ne ko waa dinaa ñëw, bañ ci xaloon na am misunderstanding because mu ma yàkkamti woon pour ma dem. Soo léegi after si Espagne bi jot, ma ànd ak moom dem. Nekkati fekk ne yëgal na beneen jigéen bu jógee Italie, kooku ñoo fekk foo Espagne noonu si programme gi. Waaye Adamo laaj ma lu xew.
Lu xew?
Gis nga.
Aysatu, lu xew?
Adamo, léegi bu ma accès si programme bi, Bass Thioung direct ma yëpp. Loolu man Lamine Naar su ma seede la, parce que Bass Thioung bu programme bi jeexee bu muy ñibbi, man ak Lamine Naar ak Pascal ñoo bokkoon oto. Fu mu ne nii nag soo gisee may wax suma yaram dafa tàng, waaye point bi mooy Bu mu yëgalee beneen gelam, kooku jógee Italie ñëw, jànq bi dafa mel ni sénégalais la. Léegi ba jànq bi ñëwee, nga xam Souleymane, you have to wait, I am talking to Adamo right now. Anyway, kii moom léegi la yeew. Lu tubaab xam ci kaa déglul.
Wuyu ma ngir Yàlla yonent bi, sa doom jooju doo ma ko këfal nga joxal ma ko mbuusu soow mu toog, parce que lii yëfu mag la. Ena Sénégalais yi déglu ak réew mi.
Ok, xaaral ma, xaaral ma.
Joxal ma ko mbuusu soow, tegal ma ko ne la épargne ko. Souleymane fay la.
Adamo, kii tubaab la de.
Aca ne ko vas-y dox. Ah, danoo wëcc bët de.
Okay, take this. Okay, now sit down.
Très bien, jox ko soow wala machine café. Jërëjëf Aïssatou, dama bëgg nga concentré wu ci cas bi. Bisimilah.
Waaw, na neex, waaw.
Aca.
Léegi ma ñëwee ci programme gi, ma fekk fa ñoom Lamine Naar, suma xarit bi. Ñoom ñëpp xam nañ ne man bi may nekk Bastu, Lamine Naar dara ëmp ko ci, xam na lépp, suma xarit bu baax la Lamine Naar. Ma ñëw ci programme gi, léegi bu ma dugga see Bastu, yeneen xaritam di ma doxaan parce que lu ma soloon dafa sexy, ñu ngi ma gis maa ngi jongoma. Moom bu dee jongoma la, Fatou Ndiaye maa ko daaxa, maa ko uppa xaalis, maa la gën a jongoma, maa la uppa taar, uppa la ween. Man duma ak yow. Soo gisee bu yàgga may toog di noppi, waxuma dara, bokkuma ak yow benn classe. Man dama am bitig Europe, may tëj, may ibbi, tubaab bu am xaalis la amal doom. Man duma yow de di kattante xariti Bass Thioung ñu di la raay di la nukka ñoom si biiru fay. Tey dëkk bi dafay toj. Man du ma Jaara baas di toog di wax di jooy. Léegi bi ma ñëwee ci programme gi, ma ñëw, beneen xariti Bass Thioung di ma doxaan ci biir soirée bi, ne ma: "Yow ñëwal, yow foo jógee?" Ma ne ko: "Man Finland laa jógee." Mu ne ma ko: "Yow yaa jàngi Bass?" Ma ne ko: "Noo ko xamee?" Mu ne ma: "Xay xam naa." Ma ne ko: "Xanaa daf ma siiwal bala avant may agsi, wala dafa wane suma photo?" Yaa ngi dégg? Ma ne ko xarit bi ne man du ma nekk ak sama far xaritam, loolu du ma ko def. Mu ne ma ne waaye Bass Thioung yëgal na beneen gelam, kooku mu ngi ci programme. Ma ne ko: "Looy wax nii?" Ma ne ko: "Kon tey mu neex." Dama naroon a baatere si programme bi, waaye baatere woon parce que man ñàkkuma fayda. Ba xariti Bass Thioung di ma tiim ne ma Bass Thioung gelam mu ngi fi, ma ñëw si soirée bi di jaay jomma ñaaw comme Fatou Ndiaye di mee, du ma ko def. Lu ma ko war a may suma diggante ak moom la suñu wéetooyee, waaye du fii laa koy waxee.
Yaa am fulla.
Yaa ngi comprendre? Léegi soirée gi Bass Thioung di woy, lan la doon wax sa xaaral de. Ah, mu ne lu ma mel mu fa. Mu ne ma ñëwal yéegal, mu ne Aysatu yéegal, waaye faalew ma ko, si suuf laa toog. Adamo di fecc lu mel ni xeme, maa nga weextal rafet.
Très bien.
Bass Thioung daf ma gis rek tiit.
Très bien.
Léegi soirée bi jeex, ma dem backstage, fekk fa Lamine Naar, fekk fa Ndeye Ndiaye Bandayan, fekk fa beneen gëlle jax Bass Thioung bu Bass Thioung a invité, kooku jóge Italie ñëw. Adamo, gis nga bu ma ne cap di nga gel gi bala may àgg si soirée bi, gel gi fekk moom dugg na si soirée gi ba pare. Waaye gis nga bu ma ne cap ak sama daal yu guddi gudda ba ma xolal ba soirée bi jeex, ba ma dem ci backstage ba Bass Thioung gis ma, sala bàyyi jànq ba. Xam nga lu mu def? Dafa romb ñëpp a fa taxaw, ñëw Lamine naan ñëw ba ci man, foon ma biisu fii si September 29 bii soirée bi. Mu ñëw foon ma fii biisu fii si lex, foon ma ci beneen lex bi. Ma ne ko: "Yow yaa nekk nii?" Mu ree. After Ndeye Banaya nuyu ma, ma fay ko. Boobu mooy premier ma gis Ndeye Ndiaye Banaya, feccakat bi premier. Léegi bu soirée bi jeexee, laaj ma lu Bass Thioung def xale boobu jógee Italie. Adamo, moto bi dafa taxaw, moto bu nar a yóbbu Bass Thioung, maa dugg ci oto bi. Maag Bass Thioung, li may wax dafa am seede, Lamine Naar fekkee na ko. Ak kii nu mu tudd Pascal, ñun ñii ñoo dugg ci oto bi ak beneen xariti Bass Thioung. Oto bi wàccee Bass Thioung, ah tafula, balaa oto bi di wàccee Bass Thioung, beneen xaritam bu nekk ci gannaaw oto bi di ma doxaan. Bass Thioung bugg a wan tam xarit boobu ne xale bi sama yëf la. Mu ne ci oto bi ne: "Aysatu." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Xaaral ma wàcc, ma simeeku, ñu dem sa hôtel," parce que suñu hôtel yi sori wante wut. Moom samedi la dem, man ma dem dimanche. Yaa ngi dégg? Léegi ba loolu amee, mu wàcc ci oto gi. After si ma ne ko: "Xaaral ma dem jiitu la, after yow ñëwal." Yaa ngi understand? Fekk guddi na ba pare. Adamo, barke Seydina Mohamed, gis nga bu ma ñibbee si sama hôtel, Bass Thioung tuuti mu dof di ma woo appel vidéo: "Waaw yow, man danga maa rusloo, suma ay xarit di la doxaan, da nga waroon a dëgg seen ndey nga saaga leen." Ma ne ko ne sa ay xarit du ma leen disrespect, duñ ma doxaan ma di leen buddi ndey. Lu ma mun mooy gantu leen, parce que du ma nekk ak yow ba pare di nekk sa ay xarit, suma yaay juru doomi xaraam. Ma ne ko waaye bu fekkee ne luñ ma doon doxaan daf la naxari, ma ne ko jégal ma, I am sorry. Si saa si kanamam gi changé, mu mel ni ku xoolal, mel ni ku bëgg a dee. Léegi after loolu, soirée bi dimanche la woon. Léegi ci lundi bi la ñëw, te bu muy ñëw dafa am seede. Moo Lamine Naar a ànd, Lamine Naar a ko wàccee si bunt bi, Lamine Naar moom mu continué dem. Léegi Bass Thioung woo ma, bu ma wooyee ne ma ñëwal si suuf.
Léegi tey ma agsi, ma ñëw si suuf. Léegi bu ma ñëwee si suuf, ma jël ko. Léegi ma ko jëlee si suuf, ñu egg ci kaw ci hôtel bi, dem ci room bi toog, ñuy waxtaan, waxtaan yu neex nag, katante am fa, ñu katante katante yu neex.
Waaw kay, léegi biir kattante gi nag, insistel ci kattante gi, nu kattante gi demee ak fan la commencé, ba mu la yónnee position bi, ci nga départ dem ca la kattante gi amee, wala ba soirée bi jeexee la kattante gi am?
Maa ngi ñëw. Moom moo ma ne ñëwal Bu soirée bi jeex Bu soirée jeexee ba si ëllëg si.
Insistel ci kattante gi. Waaw.
Parce que bés bu soirée jeexee, man dama continuer dem suma hôtel. Maa ngi moom dañ doon xuloo, mu ne man xaritam yu ma doon doxaan dama leen war a saaga ndey.
Waaw.
Waruñu ma war a doxaan, ma toog di ree. Parce que moom bëggul loolu, si saa si mu mel ni ku feebar. Léegi bu loolu noonu amee, lundi bi mu ñëw, bu mu ñëwee ñu nekk si hôtel bi def lu nekk. Te time boobu maa ngi noonu xam ne Fatou Ndiaye ngi nekk ak Bass Thioung di wax ak Bass Thioung, dama ko daan dégg waaye góoma ko woon. Parce que Bass Thioung laaj naa ko, ma ne ko: "Bass Thioung, bëgguma yi fi naa fexe yaa Fatou Ndiaye da ngeen nekk." Mu ne ma: "Barke Seydina Mouhamed, man nekkuma Fatou Ndiaye." Loolu la ma wax. Mais coow bu mujjee bi moom ak Jaara boobu dinaa si ñëw. Dama ko ne Boobu danaa si ñëw.
Jëla sa temps.
Léegi Adamo, ma wax la gannaaw katante bi.
Kattante gi kañ la? Ban jour la?
Mooy septembre 30, bi ko soirée baa ngi nekkoon septembre 29, katante baa ngi nekkoon si next day bi, lundi, parce que soirée bi dimanche la woon.
Fu mu doon kattante, hôtel am wala yow sa hôtel?
Sama hôtel la ñëw di katante.
Jeex na, bisimilah.
Léegi Adamo, si guddi googu fara noonu na fanaan. Léegi hôtel bi nekkati AC bi fu mu nekk dafa laaxatu woon, teelu ma woon a gis AC bi. Ñu katante ba pare, mu toog moom bëgg a fee fanaan, waaye after moom maa ngi try pour ibbi palanteer bi pour ngelaw bi dugg daal, comme daal tàngu toon de, but it was just like okay. So after si ma ne ko: "Waaw, ñi naka lañ maa joxee hôtel boo xam ne AC bi nekku fi?" Nekkate AC bi si boori buntu bi la sooy dugg, man teelu ma ko gis parce que dafa ndaw. Léegi nag after si bas ne ma: "Ah, man de mënumaa tëdd si hôtel bu amul AC." Ma ne ko: "Waa léegi kon acca, léegi yow demal rek." Fekk katante nañ ba pare te solul ko nag, dafa daanu ci biir, katuma lu neex man.
Te jël micro bi, ñi lay woo nañ ko bàyyi.
Ay Jey Seka, maa ngi def live bu ma
Jey Seka bul kat lay woote, looy woote Jey Seka? Kii kenn mënu koo teree wax. Damay ubbi sa lëfal nday de. Jey Seka bu tax ma tof sa lëfal nday, xam naa la yow.
Ma doom jaa ngi ree.
Kattal sa ndey waay yow.
Adamo, Adamo, wait, hold on. Okay, and then
Ok, ñëwal ci kattante gi ak bam daanoo ci sa lëf li. Prononcé, commencé waat ci kattante gi. Waaye kattante ñu yàq ko nii rek di woote. Aca ay sa ñëwal.
Adamo, Adamo yaa neex. Waaw, ok, put the mood, let listen to me. Anyway, ñu kattante lu neex, solu benn kondom, mu daanu ci biir, mu di ma kat, ma naan ko: "Yow rek laa musa kat su góori Sénégal, yaa neex." Mu kat ma lu neex, kat ma ba pare na ma ci sama lëf li. Waaw, ma daanu ci gémmiñ gi. Maa la wax lii, ñu ne déeta waaye Adamo, ma dellu ci gannaaw tuuti. Gis nga Bass Thioung, bés bu muy dem Espagne, bés bi yaa ngi fàttaliku mu ngi defoon interview, ñu di ko laaj koo génnal, mu ne Aysatu ak Joojo.
Waaw.
Man maay Aysatu.
Ah, yow yaay Aïssa, wax nga dëgg, maa ngi fàttaliku vidéo bi.
Looloo taxoon nag Fatou Ndiaye génn.
Waaw.
Di dur sol robi seet naan Bass Thioung daf koy takka pour lëndëmal xeli Sénégalais. Maa ngi ñëw, fekk Bass Thioung takku ko de.
Waaw.
Mooy bu mu solee, moom bu mu bëree sol robi seet, yéen a ngi
Waaye mooy bu njëkk ba kay, booba takk ko woon, waaw.
Bu njëkk ba.
Waaw, bu njëkk ba moom gudde.
guru gi dema
Xaw ma lu doon def.
Guru gi dema gudde. Xaaral ma ñëw, maa ngi lay wax.
Dëgg la.
Tempo tempo.
Bisimilah.
Léegi Fatou Ndiaye, bu Bass Thioung waxee ne bu ko journaliste laajee koy génnal, mu ne Aïssatou ak Jojo rek, ma woo ko, ma ne ko eh, fekk mu ngi woon si yoon di dem Espagne, ma ne ko: "Hey, kan mooy Jojo?" Mu ne ma: "Non baby, taxawal nga xaar, dama juum, Jojo bi dama kaa wax noonu rek." Ma ne ko: "Eh, man maay Aïssatou, te xam nga ne man mi nga tudd maay Aïssatou, dama bëgg nga wax ma kan mooy Jojo." Mu di ma la demal naan ma man xaw ma Jojo. Ma ne ko: "Ok, bul woor, yaa ngi si yooni tukki, maa ngi ñëw ëllëg Espagne." Ma ne ko: "Maa yow dinañ si jàkkaarloo." Léegi ay fan rek Fatou Ndiaye génn naan Bass Thioung damay takk, Bass Thioung damay takk. No bi lay wala télé Fatou Ndiaye wérut. Xam nga la moo tax Adamo, man yàgg naa noppi suma diggante Bass Thioung, xam nga musuma koy siiwal, tey mooy premier. Adamo, man am naa fayda. Adamo, am naa personnalité. Adamo, jongama laa, góor mënumaa jaay dara, jigéen mënumaa jaay dara. Bass Thioung mënumaa jox lu ma amut. Yaa ngi understand? Nabu Fatou Ndiaye, barke leeru alxuraan, suma doomi tubaab bi, yàlla naa ko ñàkk.
Te damaa bëgg nag après damaa bëgg nga ñëwal ñu ci Sibéeru Fay. Bu paree Sibéeru Fay, dama bëgg nga ñamal, ndax sénégalais yi dañ doon weddi Jaara Baas, ba mu ñëwee ñu dàq ko. Yow yaa Vidéo ak Bass Thioung foofu tamit.
Dinaa ci ñëw. Ma ne la Adamo, man Jaara Baas laa musa faral, men nekk naa Bass Thioung, su ma dëgg laay wax. Ma duma Fatou Ndiaye muy toroxal boromi jigéen de. Duma ko def parce que dama am doom. Gis nga Adamo, gis nga bés bu coow loolu amee, xam nga la moo taxoon affaire bi jaaxaloon?
Waaw.
Man maa doon wax appel vidéo ak Bass Thioung, ñu appel ne Bass Thioung daaxa Fatou Ndiaye sa biti. Barke leelu alxuraan ak suma doom ji, yàlla nañ ma ko tàggee.
Adamo, may wax ak Bass Thioung, Bass Thioung fos bu may woo. Jamono jooju fekk maa ngi ëmboon ëmb mu daw. Mu di ma woo naan ma bébi kaa ñu kattante. Man Fatou Ndiaye dama ko yërëm. Xam nga nan laa def ba xam ne Jaara Baas waxam bi dëgg la? Gis nga bi may wax ak Bass Thioung appel vidéo, néeg bi, xoolal, néeg bi daal lëndëmoon. Maay wax ak moom ba si yàgga mu am ko ibbi buntu bi. Bass Thioung naan ni mel ni muumu ne buy wax yëngal bopp bi naan mel ni kuy wax pareeku ma rek. Ma ne ko bébi yow koy waxal mel ni muumu ne rek mu ring off téléphone bi. Xam nga bu doon tey mbokkaam lay waxal du ko ring off. Waaw, parce que dafa daaxu Fatou di wax ak man. Muy mu wala mu mel ni Souleymane, wait, wait, you have to listen to me. Mu mel ni
Ay waay Souleymane, wait, have to listen to me, wait. Ay waay.
Dafa bëgg a
Souleymane, jox ko soo waay, bu dee soo amu fi nga jox ko foofu kay.
Ki nampatut mag la léegi.
Acca bismillah Souleymane, wait, waaw.
Léegi waaw, ok, don't cry, ok, wait.
Don't cry.
Sa baay
Ñëwal ci kattante gi nag nga bàyyi don't cry, bismillah.
Ok, léegi nag Fatou Ndiaye ma gis ko ibi rudo. Lu tax man Jaara Baas weddi ma waxam. Bass Thioung dafa wax ak man di wax ak man dàq Fatou Ndiaye yàggu. Xam naa Fatou Ndiaye dafa sonn yàggaa toog ci biti. Mu ibi buntu bi rek ma ne bébi koy waxal li mel ni mu ne Bass Thioung ring off téléphone bi. Bu mu nga fii téléphone xam nga ma rek jikko tubaab yaroo Europe dëgër bopp rek ma koolaat ko. Ma ne ko tey di nga wax ak man, yow kan la koy waxal? Mu ne ma kenn. Ma ne ko ankay. Ma ne ko am na ko ibi buntu bi. Ma ne ko bi ngay waxal néeg baa ngi lëndëm, kana ibi nii buntu bi? Ba tey waxut ma ne Fatou Ndiaye la. Léegi bi ma waxee moom yëpp ñuy romance di waxtaan ne ma dama lay takk, ñëwal Sénégal dama lay takk. Ma ne ko baax na dinaa ñëw, bul woori. Ma ne ko bul yàqam damay ñëw. Ma ne ko because xam nga suma bitig bi damay létt te damay jaay te man tubaab bi suñ ma gisul mooy loolu du ma am client. Soo léegi ma ne ko waaye dinaa ñëw. Léegi problème bi mooy Adamo man daal ma wax ak Bass Thioung ba ngoon gi jot. Bés boobu dama teeloon a nelaw. Adamo nelaw rek, xoolal teel nelaw yeewu boori after 4 rek gis kaay jaara bi ci TikTok bi. Adamo ma mel ni xoolal ku jël rek wëlbati xelam bi. Ma gis loxo jaara yërëm ko rek ma attaqué Bass Thioung vocal ko. Ma ne ko hey, loxo Jaara Baas yi kana ko def nii? Xam nga man jaara xamuma de, waaye ay doomam dama ko teg place, dama bugg ay doomam. Because yi nga tey Adamo, ah gis nga nit ki boo buggee góor da ngay bugg a doomam, te boo buggee doom da ngay bugg seen yaay. Parce que xale yi Jaara Baas moo leen umba 9 months wasin leen benn fan bi bugg koo rey. Kon tey man duma dem be ne man dama nekk ak Bass di jël Jaara Baas di ko kookale, duma ko def. Yaa ngi understand? Soo léegi after si man ma nelaw ba boori foo ma gis sa ay dagg-dagg sa ay live nit jaa ko dugal. Ma naan waaw Adamo daf doon live tey ak Jaara Baas, lu xew fii? Léegi Adamo man ma vocal Bass ne ko yow Fatou Ndiaye daf fa ñëwoon, kon yow bi may wax ak yow ngay wax ko muumu ne mu am ko tijji buntu bi, kon kooku Fatou Ndiaye la. Bass Thioung woo ma, ma ne ko Jaara Baas loxoom bi lu ko def nii? Mu ne ma yow lii yow rek laa ko ñemee nettali, ñeme ñu ma ko nettali kee. Mu ne ma Jaara Baas loxoom mi dafa yàgg bi may sëy ak moom la. Ma ne ko mbaa wax nga dëgg, lii dafa yàgg. Ma ne ko lii ko lu tax kon Jaara Baas génn nii di wax? Ma ne ko Jaara Baas dafa ñëwoon si kër gi tëjal loo ko, lu tax? Ma ne ko parce que Jaara Baas am na full right pour ñëw si kër gi nga tëjal ko parce que ay doomam ñoo fa ne. Loolu laa ko wax. Ma ne ko tey jii man ma nekk ak yow tey jii boo ma takkoon sax, ah maa ngi toog ni Europe, Jaara Baas am na full right dugg biir kër ñoom Bass Thioung. Ma ne ko Jaara Baas daf la jural ay doom te dara du ko dindi. Ma ne ko Bass Thioung déglu ma. Ma ne ko yow amuloo ku la wax dëgg, laaj leen Bass Thioung. Ma ne ko tey te mu may seetaan, ma ne ko man mi maa lay wax dëgg. Adama gis nga nit ki boo ko bëggee da nga koy wax dëgg. Nit ki doo olof ngay mën a nit ki doo ko bañ, jikkoom ngay bañ. Waaye Bass nag borom xol bu set la de, ca tam rek mooy bëgg jigéen waaye xolam dafa set.
Léegi ñëwal ci ëmb ba mu la ëmbal, ba mu la ëmbalee, maanaam ba ngeen kattantee ba mu daanu sa data bi nga biir, da nga koy yónnee test bi ne ko damaa ëmb. Après moom nan la réagir? Ñëwal ci ëmb gi ak lan moo yàq ëmb bi.
Mu ne ma xoolal ëmb bi, loolu wax na si sax moom ak Lamine Naar. Mu ne ma man góor laa, duma daw. Man boo ma ne maa la ëmbal damay taxaw. Laaj ko Bass, barke Seydina Muhammad, man Bass dina ma jaral ci fan. Mu ne ma barke Seydina Muhammad xoolal man góor laa, duma daw. Léegi ma ne ko ne avant ëmb bi di yàqu, ma ne ko léegi ni ñuy def, man dangay takk. Mu ne ma dama lay takk, boo wasinee dama lay takk. Yaa ngi understand? Ma ne ko waa baax na. Adamo man Bass Thioung damay wax ak ay mbokkam, damay wax ak baaji di Bass Thioung. Tey rek laa jógee wax ak moom, mu ne ma Bass Thioung yow laa bëgg mu takk la. Te man lu ma wax ak kooku du ma ko wax ci biir laay. Fatou Ndiaye dafa wala dafa riir, xam nga dafa gëlëma, xam nga ko amul kilifa. Fatou Ndiaye dafa gëlëma.
Non, moom moo amul Kilifa moom.
Ba pare Adama wax la dara loo xam ne xamuloo ko. Gis nga Bass Thioung am na jamono bu mu xuloo woon ak Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye dana yor di kata xariti Bass Thioung. Fatou Ndiaye du virgin, barke leeru ak Fatou Ndiaye bu muy xam góor fekk xamul sax Bass Thioung. Yaa ngi understand?
Maanaam yow déggoo olof bu baax, da nga ne Fatou Ndiaye da doon yot di katt xaritu Bass Thioung. Maanaam Bass Thioune moo doon, maanaam Bass Thioung Moom moo doon ay xaritu Fatou wala Fatou moo doon katt ay xaritu Bass yu góor?
Déedéet. wax la Fi ma wax la, ñaari yëf la, Adama. Bass Thioung day kat ak Fatou Ndiaye ñaari xaritam yu muy àndal, te Fatou Ndiaye day kat ak xariti Bass Thioung si suuf.
Waaw kay.
Yaa ngi understand suma olof bi? Xam nga yàggu Europe baax.
Léegi baax na, waaw.
Soo léegi point bi mooy tey jii si fajar gi Bass Thioung dafa am coow ak Siburu Faye ngir suma affaire. Dama doon nelaw, ma yeewu gis ay Fatou Ndiaye dugal ay te jaaru boobu du or rek, dinaa ci ñëw.
Ñëwal ci lépp.
Bu ma gisee du or, waaw. Léegi bu ma gisee loolu, after loolu ma ne ma message Bass Thioung, ma ne ko yow dama la laajoon ne da nga nekk ak Fatou Ndiaye, nga weddi ko. Ma ne ko sa vocal yëpp dina génn ci biti ak lu ma mus a wax ak yow yëpp. Mu envoyé ma suma benn vidéo one view, mu ne man lay menacé noonu mooy fu ma solee.
Non, wax na dëgg de, yo ko yónnee vidéo, maanaam gel bi wanewul dataam de. Benn vidéo la boo xamante si nii tatouage feeñ mu juutu nii tuuti. Da ko yónnee woon Bas. Léegi yu Bas yónnee ko benn yoon ne ko boo demee ci live fu Adamo damay yàq sa àdduna. Sa vidéo yi lay génnee te lëf amu fa di menacé ndaw si.
Ko tontu?
Waaw.
Ma ne ko yow doo cocox, faalew ma saala yaay coppati, damay dem la ma saf laay wax. Ma ne ko est-ce que xam nga ne Sibiru Faye wax na ma ne kaay ma def la ñaareel, ma bañ, te Sibiru Faye manager Bass Thioung la. Bass Thioung ne ma loolu la la wax. Ma ne ko waaw, fekk Bass Thioung démb dafa dem hôpital, mu woo ma appel vidéo. Fatou Ndiaye, bu dee xam nga si dara, du yow nga ne yaay jéeg bu ndaw, war ngaa xam ne Bass Thioung de wala ba woo na ma appel vidéo. Mu ne ma bébé Waaw, mu ne ma bébé damaa, man Fatou Ndiaye laa yore, moom dof la kaw kaw.
lépp.
Mu ne ma bébé damaa feebar, xool ma. Ma ne ko yow lu la jot nii? Mu ne ma yow kon yow Sibiru Faye daf la doon wax ne kay ma def la ñaare, waxoo ma ko. Ma ne ko ma la koy waxee parce que nekkuloo di def lu wër bi lu wér, dama laa rasaloon, naka laa la koy waxee? Ma xam ne Bass Thioung kon tey Adama benn kàddu laa bëgg a wax ni Bass Thioung nobul Fatou Ndiaye. Xam nga lu tax tey?
Non, jabaru faj mer la quoi, faj mer.
Waaw, ma wax la, àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru wala nekk ak xariti Bass Thioung, waaye Bass Thioung tey ji bu fekkoon dafa nopp Fatou Ndiaye, Sibiru wax na ne moom kay ma def la ñaare, waru cee mer ba attaque Sibiru. Ñu waxante dëgg. Waaw, tey nag la ko attaqué si fajar gi, attaqué Sibiru. Sibiru di ma woo après Sibiru vocal, mu ne ma dama bëggoon a xam ne Bass Thioung lu ma wax nii yëpp.
Sibiru Faye moom lu Bass Thioung yàqule moom moo ko yàqule, ndax Sibiru Faye moo ko may Fatou Ndiaye.
Sibiru Faye ne ma dama bëggoon a xam ne Bass Thioung lu ma wax nii yëpp ndax yow yaa ko ko. Ma ne ko maa ko ko wax, li nga ma wax rek laa ko wax. Yaa ne danga may def ñaareel, te man du ma mus a nekk ak xarit Bass Thioung. Ba pare Adamo naa si ñëw dara. Gis nga semaine bu jàll ne Sibiru Faye dafa def jukko caga, jukko xoolal, jukko criminel. Ma di leen jaay ne man Europe laa yoroo, man xale yabu ma. Mu woo ma, dafa def di la Fatou pour man ma xam ne Fatou mu ngi ak Bass Thioung. Man daal maa toog rek gis appel si kii naka Sibiru Faye. Sibiru Faye ne ma xeloo ci loo nekk? Ma ne ko ci loo nekk? Ma dégg Fatou Ndiaye naan ko Sibiru, dama ne ko hey, ku wax foofu du Fatou Ndiaye. Mu ne non, du Fatou. Ma ne ko xam nga lan la, woo ma appel vidéo léegi, dama bëgg a gis kuy wax Fatou la war a du Fatou. Sibiru Faye tooy ba bëgg a dee, woo ma appel vidéo, bala muy fay connexion ma gis Fatou Ndiaye mu ngi soloon suweta fan yi, suweta bu am ay green am yu ñuul.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. 70 000 personnes ngeen live bi, ñu ngi koy signalé. Tapoté leen écran bi.
Voilà.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. Acca bismillah Aïssatou.
Léegi Fatou Ndiaye mi ngi soloon mbubu buñ coursé suweta nii, mu ngi ko sol ak mbaxana, jël mbaxana boppi mbaxana sànni ko ci gannaaw. Fan yi rek la xew. Léegi Sibiru daf ma doon bëgg a woo pour wan ma ne Fatou Ndiaye mu ngi fa, pour man ma mer bàyyi Bass Thioung pour moom mu dugga. Yaa ngi understand? Soo léegi moom bu mu defee loolu, mu xam ne man gis naa tal na vidéo call bi, wan na ma Fatou Ndiaye, mu xam ne mer naa, mu bëgg a jël wax bi changé ko, naan ma ki nga gis du Fatou Ndiaye. Ma ne ko dangaa foog ne damaa tooy wala dama waye di loolu nga foog. Ma ne ko maa leen gën a bandi foofu. Ma ne ko doo leen caga sax, da ngeen di caga cagalu, maa leen gën a doon ko baraajoo. Ma ne ko daj ngeen nag. Léegi Bass Thioung nag moom fu mu ne nii tiit na nag, ragal na, parce que man bëgguma ñàkka, parce que man ba saa si yàlla tey waxut ma ne lii dëgg la. Ba saa feeg bii yëpp Adamo yëpp ay féeg la, Sibiru Faye moo ko togg ci suuf bu bëgg suma digganteeg Bass jaar jeex pour moom mu dugga. Gis nga dinaa ñëw ci benn yëf. Gis nga a istabi poul, gis nga photoshoot bu Fatou Ndiaye defoon balaa engagement, balaa jaaru bii, xam nga defoon na fan yee, yaa ngi fàttaliku photoshoot boobu ba gay soloon yu ñuul?
Waaw.
Bass Thioung dañ ko see fay xaalis avant mu koy def. Sibiru Faye yónnee na ma lépp. Ba Sibiru Faye lu mu waxaat jigéen boobu ku nekk kii naka estabi pol yëpp. Yëpp maa ngi ko amee vidéo yi. Kooku naan ko bu ko posté léegi parce que lii publier la pour Bass la.
Dégg
moo ko envoyé ba pare mu ne ma bu ko dugal, maa ngi ko amee.
Dégg nga, mi ngi amee lépp.
Gàcce ngaa maa man du ma fay.
mooy yu njëkk Quoi, maanaam yu njëkk moo doonoon publicité, mais takk gi nii dëgg la, suba la ñuy takk.
Waaw, waaye guru gi xam nga demagut nañ xaar ba pare. Adama uyu ma ba pare kii nu mu tudd Fatou Ndiaye, dama ko bëgg a wan ne parce que xam naa ne mu may dégg. Fatou Ndiaye, looy yàkkamti?
Fatou Ndiaye, yow mënuloo naxaral Jaara. Xam nga li xaw Jaara Baas mënut a tontu, mënut a wax, man maa koy tontul. Déglu ma tey. Fatou Ndiaye, xam nga te mënuloo naxaral ba ki Jaara Baas bu sëy jotee dafa sëy te dafa jural Bass Thioung ay xoolal ay doom, jural ko doomi góor. Ma wax la dara loo xoolal li nga xam ne mënuloo, yow mënuloo ko comme like understand. Bass Thioung bañu Jaara de, wax ji moo bari digganteem Bass Thioung ak Jaara. Naa feexa yi bari fi, ku ne di wax, ku ne di duwul, ku ne di fen. Adamo, gis nga Bass Thioung ak Jaara day yàgg. Man nekk ak Bass Thioung du tax ma waxal Jaara Baas lu ñaaw, du ma ko def.
Léegi après dañuy ñëwal nag ca maanaam xaritu Bass Thioung yi nga xam ne ñoom ñoo doon kat Fatou Ndiaye, ndax yow xam nga leen ñooñu?
Xam naa ne bu ma tuddee tur dëkk bi de, dëkk bi yëngu.
Ah.
Waaw.
Mënoon nga ñu cee ñamal nag.
Dinaa ci wax Adamo, kaa bi jeexagul. Adamo, yaa ngi soog a am kaa.
Bisimilah. Non, man kay dama lay bàyyi nga développé ba pare. Audio yi Bass Thioung yi, audio yi Bass Thioung yi nga xam ne mu ngi la doon wax naan na envoyé ma, na gën a neex, na gën a tàng. Ah, maanaam moom loo ko ñamaloon, pooj nga ko yónnee wala tatouage si weeni, am na loo ko envoyé moom lu neex lu mu bëggaat nga dolli ko, ndax audio yaa ngi nii.
Adamo, dañ daan kattante si
Waa léegi may ma ma tegaat audio yi ñu dégluwaat ko, après nga ñëwul di ci audio, nga xoolal nga déglu leen ci audio bu ne la muy laaj, ndax Bas yaramam bi tàngoon na fii. Nan dégluwaat audio yi, su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko. Xaaral.
Baax na.
Doole ma yeneen, doole ma.
Dolli ma yeneen, nan déglu rek.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Ok, lii.
Waaw, may ma ba audio yi jeex, ndax daa 70 000 personnes dañoo war a dégg Bass Thioung li mu nekkee ci réew. Bu audio yi jeexee nga leeral.
Ak waxam la moo tax ko damay fàtte.
Oh, ok, bu nekk ak waxam. Léegi man tegal la par ñaar, xaaral mu jëkk laa tegal bi.
Ma yeneen, doole ma.
Bii dolli ma yeneen la wax, xaaral.
Doole ma yeneen, doole ma.
Ñëwal.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Waaw, mooy.
Acca, léegi ñëwal ci yooyu li mu bëgg a gis gisagu ko. Ak nee na nga dolli ko yeneen, doo ko ñamaloon.
Dama soloon lu sexy. Xam nga man suma digg def laa tatouage weex tal, wang baa ngi rëy.
Waaw.
Ma yónnee ko nag sama miir, nee naa ko doon yeneen.
Waaw. Mais Bass Thioung, yow mosoo ko yónnee lëf, appel vidéo rek ngeen ma sa def.
Lëf moom du ma fen Adama, yónnee naa ko benn yoon, waaye lëf kese la, àndut ak kanam parce que man waaye.
Ah ok, waaw, yow moom doo fen moom, mais ci ginnaaw nii juutu bi. Ah, foo nekk nag, maanaam ci ginnaaw vidéo bi nga ko yónnee woon mu am xottu taat yi juutu yi, boobu lëf feeñul woon de.
Waxal soo ma koolatee dinaa la block, barke Seydina Mohamed, soo ma koolatee dinaa la block.
Ku la
Bu ma kenn koolati. Soo yoon seen yoon nekk si sama life.
Te yónnee wu ci ay seytaane lan Gambie yi noonu lañ de, boo amee problème duñ la jàppale, bu lay seytaane yi du soutenir ñu lay woo, noonu la ñuy def.
Kenn kool ku ma kooree dinaa la block ba abadan daay man dapet.
Très bien, merci beaucoup, yaa ma neex waay. Léegi Aïssatou, dama bëgg nga ñëwal ñu ci maanaam bu jàllee ci li mu bëggoon nga dolli ko ko, maanaam yu yónnee nga ko benn yoon lëf, mais vidéo bi mu la yónnee woon ne da lay menacé, boobu lëf feeñu ci, boobu vidéo la boo juutoo xottaan yi di feeñ lekk.
Loolu la fekk xoola Adamo, kii daa jaaxle woon, dafa foog ne man xoola ab tooy laa comme Fatou Ndiaye kaw kaw. Loolu la ma foog. Ma ne ko man gis nga lii ma yónnee la lii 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 te lëf génnut. Ma ne ko bés boo ko senee, ma ne ko dama lay yóbbu ko te dañ lay kaso. Naa xaalis bu mën naa ko. Ba pare xam nga lan laa mën a yëgal Fatou Ndiaye? Fatou Ndiaye bàyyi di jënd góor. Ba mbokki Bass Thioung xam ne dangaa jënd Bass Thioung. Fatou Ndiaye, yow kër boobu boo fa séyoon sax foofu doo fa am jàmm, parce que Bass Thioung muy magam bu jigéen Rose Diagne doo wax ak moom.
Ah, dégg nga.
Fatou Ndiaye, yow amuloo respect, yow Rose Diagne sa njëkkee la, danga ko war a respecté, teg ko place. Waaye Bass Thioung la rek, parce que man tey jii boo jëlut sama mag bu jigéen teg ko place, du ma nekk ci internet bi di la solal ay jaaru. Waaye lépp ak Sibiru Faye moo ko toog, wax naa ko Sibiru Faye, ma ne ko Sibiru Faye, li ngay def nii yëpp pour nga jot ma moom moo tax man du ma mus a nekk ak xaritu Bass Thioung. Man xam nga man fan laa xamee ne Adama ñi seen ànd bi dëgguwut. Dëgguwut bi moom time boobu noonu fekk dama xaloon na am misunderstanding ak Bass Thioung avant ñuy juboo nii. Ma ne Sibiru Faye damay jënd kër Dakar, mu ne ma bu ko jënd, boo ñëwee Dakar bu jënd kër, because xam ne ne man bu ma jëndee kër Bass Thioung luwaas jeex na ci moom luwaasati. Do you understand that?
Aïssatou, may ma 2 minutes gars yi. Dama ne la tapoter leen écran bi parce que level bi bëgguma muy wàcc. 10 000 j'aime laa bëgg, maanaam 10 millions m. Yéen a ngi 7 millions 7 mille. Tapoter leen écran bi wala ma dagg ndayu live bi. Ñu ngi ci 71 000 personnes. Jox leen ma cër te xam ne réew mi du ma fi n'importe qui. Tapoter leen écran bi. Aïssatou, bisimilah.
Soo léegi gis nga Fatou Ndiaye bàyyi di fay góor xaalis muy def ak yow photo shoot. Yow da nga foog ne yow Sibiru dafay ñëw di la jox ay information nga di ko may xaalis. Yow Sibiru nu muy ñëwee si yow mu di la nax nga di ko may xaalis. Sibiru day wax ak man Fatou Ndiaye, Gis nga yow sa fausse publier ak Bass Thioung, Aba Bass Thioung di la solal jaaru bi démba. Si biir fee yónnee na ma vocal ne ma yow lii publier rek la, lii Bass Thioung, lii contrat bi ma yónnee contrat bi. Yow doo jeeg bi de, yow da ngay jéegaatu, waaye jeeg baa ngi. Yow Fatou Ndiaye kenn xamul yow loolu, yaa ngi mel ni ko am dépression. Ba pare yow amoon na taa Fatou Ndiaye bu demaan si soirée Bass Thioung, Bass Thioung di ko sewloo. Ba pare gis nga last time bu coow li Jaara Baas bi amee ak Bass Thioung ba Fatou Ndiaye demoon ci Bass Thioung bi, amoon na benn temps Bass Thioung daf ko doon sewloo, waaye amoon na benn temps Bass Thioung dafa yéegoon ci kaw di wéy. Boobu noonu Jaara Baas da doon bugg a merloo Adama wala tey nekk naa Bass Thioung dëgg bi laay Bass Thioung ba tey bañu Jaara Baas, coow lay bari. Te man tey jii Yàlla nag muy tudda sëy, man Bass Thioung bés bu ma takkoon Jaara Baas maay takki sëy bi, maa koy ñod ñi dugal ko ci biir kër gi ñu wëjee lu neex.
Ay may ma 2 minutes. Ñi nga xam ne dañuy seetaan ci 72 000 personnes yi te abonné wul, dama bëgg ngeen abonné yéen ñëpp ci page bi, parce que fi laay defee live bi, maay traité ay maanaam dama bëgg ngeen abonné yéen ñëpp. Aïssatou bu génnee, bu leen fàtte ne am na beneen victime, mais kooku dama koy réservé. Mais Marie Ndiaye Fa Demba tamit lu ne la defal Bass Thioung, li Aïssatou dund nii moom la dund. Marie Ndiaye Fa Demba yéen ñëpp ko xam, lu ne la defal Bass Thioung, li Aïssatou dund nii lu ko raw instant bi Marie Ndiaye Fa Demba dund na ko. Ku abonné gul abonné, parce que live fu Adama moom ñàkk fee présenté wu wóorul. Léegi nag 72 000 personnes, bu kenn live naan Adamo ah ñi koy seetaan lu tax nit ñi duñ ko seetaan. Ku fi sa baay nekkul fa sa yaay ngi fi, sa bàjjen bu fi nekkul sa mag a ngi fi, sa frère bu fi nekkul say doom a ngi fi, say sët a ngi fi, say mbokk a ngi fi. Sénégal gi yépp ñi ngi fii te ku mën defal. Man sama wax bëriwul de, damay jëf preuve à l'appui. Man seen baay laa. Aïssatou continuel ma defal ba yeneen kaay. Tey moom Aïssatou waxal ba xotteeku.
Na neex bu dara sedd na lépp yëngu. Léegi man li may laaj man Bass Thioung, yow Fatou Ndiaye, yow bu dee nopp nañ la Fatou Ndiaye, sa fausse publier bi gisuma Bass Thioung dugal dara, parce que Bass Thioung dalay nax. Fatou Ndiaye yaa wayadi. Fatou Ndiaye, yow ku la gis sax xam ne yow amoo kilifa. Gis nga Fatou Ndiaye, xanaa xamoo yow Jaara dalay bàyyi nii rek ngay wax rek. Fatou Ndiaye maa la gën a capable, gën laa vulgaire. Man Bass Thioung ñeme ñut ma, man Bass Thioung ñeme ñut ma de. Laa ilaha illallah. Fatou Ndiaye, ba pare yow xamuloo lu time bi def. Yow time bi lu mu def yow xamoo ko de, waaye time bi lu mu def dinga ko xam. Bàyyi loo yor lu la góor jox nga dem maraan ci biti nga jël ko jox ko Bass Thioung. Xam nga fii yaa ngi amoon fii fari tubaab, lu mu la jox nga jox ko Bass Thioung. Yaa ngi am foofu ay góor Sénégal. Xam nga yéen bu Adamo day wax yéen a du déglu Adamo. Adamo lu mu day wax yëpp ci gannaaw yëpp dëgg la de. Fatou Ndiaye day kattante ba pare jël xaalis bi jox ko Bass Thioung. Waaw, Bass Thioung nag ndeyam dafa sëy. Bass Thioung kay ndeyam dafa sëy. Fatou Ndiaye bu ko joxee Bass Thioung day lekk de, day lekk moom. Ba pare Fatou Ndiaye, yow foo waree xamee ne yow Bass Thioung yow faalew la. Fatou Ndiaye, yow naka ngay defee publicité, ah ngay duulal askan bi, ah yow ngay yow Bass Thioung ñu koy fay xaalis pour mu nataalu ak yow. Fatou Ndiaye yaa waaye di ba pare lekk yooyu yëpp démb Fatou Ndiaye moo ko jënd, jaaru Bass Thioung jënd ko.
Sibéeru Fay, Sibéeru Fay muy wax li muy wax.
Sibéeru Fay moom duulkat la. Xam nga Sibéeru Fay, xam nga sa ay record maa ngi ko amee. Boo taxee ba ma ko seen aadamoo yaa Bass Thioung da ngeen di xoolal, da ngeen di tàggoo ba dee. Nga naan ma kaay ma moccal la sa lëf bi, yow man dinaa la jox suma lëf nga di ma ko moccal. Yow Sibéeru Fay te nekk manager Bass Thioung, yow de doo xarit, yow doo àndandoo.
Nee na à part Bass sa ex la. Loolu d'accord na.
Adamo
mais nee na li ci des yëpp da ngay fen. Sibéeru Fay yi lay def de moom lay wër di ci fànn rek, boo tuddee turam rek mu bind, moo may bind nii. Yow continuer rek.
Xanaa gisoo proof ma la yónnee?
Gis naa ko kay.
Waa jeex na. Sibéeru Fay duulkat la.
Waaw.
Ma ne la Adamo, xam nga ta Fatou Ndiaye ñeewu ma ko. Gis nga semaine bu passé ne ñaari semaine si gannaaw, xam nga Bass Thioung dafa demoon Gambie. Laaj ma lu mu def, di laaxatu laaxatu ba tëddoog sama xarit xaritam, ma yëg ko attaqué ko. Bi ma ko attaqué mu tiit dem bloqué jànq bi. Jànq bi dafa tëdd ak Bass Thioung, wax ko xaritam, xaritam jottali ma ko. Te Fatou Ndiaye mu ngi nekk ak Bass Thioung moom mi de, ma nekk ak Bass Thioung de. Mu dem ba Gambie tëdd ak sama xarit xaritam. Maa la woo tama ne la Fatou Ndiaye dama kaa yërëm. Fatou Ndiaye, yow sa jaaru bi jarut a xajaan nga toog naan takk nañ ma. Yow Bass Thioung a ngi wër di kattante te yow Bass Thioung Sénégal googu noonu, Bass Thioung nekkul ak yow kenn kese. Bass Thioung a ngi kataku la neex. Fatou Ndiaye da xam nga lii dana ko si yóbbee jox si biiru fay xaalis, si biiru fay pousse Bass Thioung. Bass Thioung def ju ko waye di. Xam nga Bass Thioung baax na waaye dafa waye di. Bass Thioung def ju ko waye di. Bass Thioung lu mu def nii àndu ta sagom de, nekkul moom lu comme gëm-gëm ak lu mu bëgg a de, nekkul comme lu mu bëgg a def de, du noonu de. Si biir fay moom moo ma dee wax kaay ma def la ñaareel, kaay ma takk laat.
Yow, bés bu ma ñëwee Finlande, foog ma katt la. Maa ngi amee vocal yëpp, te bu ma yëngalee dinaa ko
Mais nag léegi nag, xam nga lan la bëgg? Boo wàccee ba ci suuf, amal yeneen vocal yoo ma ñamal, yoo xam ne dama koy tegaat ci loxo Sénégal.
Fu ma Sibiru di wala di wax ne Adamo, xool dana li ma yónnee la ko. Comme que moom ne damay fen, xool dana rek ma yónnee la ko.
Waaw, loolu la wax de.
Mais
Tere yii tey Sibéeru Fay dee. Kii xoolal, kii preuve yëpp la yore ci Bass Thioung, ci Sibéeru Fay, preuve yëpp la yore. Xoolal, preuve yëpp la yore, preuve yëpp, preuve yëpp la yore. Kii da leen a xam, maanaam kii da leen a maîtriser. Ñoom ñëpp la yor seeni preuve, ñëpp da leen a maîtriser. Non, barke alxuraan karim fii sa ku ko fenloo mu génne preuve. Moom kay ku ko fenloo mu génne preuve. Fenloo boo ko fenloo wee yàq nga ko, ndax ñoom da leen maîtriser, ñoom la doon génnal, xam na leen, ñoom ñëpp la xam.
Adamo. Moo may woo, moo may woo.
Déedéet, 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 bul wuyu de, bul wuyu, yónneel vocal bi, bul wuyu de.
Di ma woo ak bàjjen.
Non, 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 waaw, xoolal, wàccal, yónnee ma vocal bi ma jël la. Nee na da ngay fen, message am yaa ngi, nee na dulkat bu mag nga. Acca, bul ko wuyu de. Sibéeru Fay woote, déedéet, bu ko wuyu de. Sibéeru Fay nga ne kii fenkat la, mukk, bu ko wuyu de, bu ko wuyu. Sibéeru Fay message ma ne dulkat nga. Bu ko wuyu de, na vocal bi ñëw.
Adama, man suma goro may woo, bàjjeni Bass Thioung.
Non, waaw, waaw, xoolal, non, da ngay wàcc ma yéegal la, ndax da ngay def écho.
Fay text na ma, Sibéeru Fay, yow dimbale ma, du ma la tontu.
Bu ko tontu de, bu ko tontu. Xoolal, da ngay dugg WhatsApp génnaan ndax yaa ngi def écho.
Adamo.
Très bien, baax na. Léegi xoolal, baal ñu teg vocal bi.
Waaw, xaaral bala ngay teg ma wax la.
Acca.
Vocal bi xam nga kañ la?
Waaw.
Xaaral, day tempo tempo, kaa bi duñ ko yàkkamti, doom day.
Dee duñ ko yàkkamti ndax da ngaa bëgg da xoolal lu mu wax ci Bass Thioung, yore na preuve bi, yor na audio bi, yónnee na ma ko.
Am naa lu raw lii sax.
Lu mu wax ci Sibéeru, yore na audio bi, yónnee na ma ko. Kii du fen de, kii lépp lu ma wax xam na ko.
Adamo, léegi xam nga lu waral lii? Muutal nga déglu ma.
Acca.
Sibéeru Fay, xam nga Waaw, dafa nekk di toog a deal pour man ma bàyyi Bass Thioung moom mu dugg.
loo bëgg mooy am.
Gis nga last week, last week Sibéeru Fay dafa xaar ba Bass Thioung nekk ak Fatou Ndiaye. Sibéeru Fay, xam nga tey bu bëggutoon ma xam ne Fatou Ndiaye mu ngi fa, xam nga du ma woo, xariti Bass Thioung la. Dem nag looloo merloo Bass Thioung. Sibéeru Fay last week mu woo ma ne ma hello Aïssatou rek, Fatou Ndiaye naan ko Sibéeru rek, ma ne ko eh.
Wuy ma, dama bëgg nag leeralal leen ne leen bàjjanu Bass Thioung moom moo koy woo, kon kii fenul, li muy wax xam na ko.
Waaw, may wax ak moom Fatou Mbaye.
Moom moo koy woo nii.
Te moom nee na bëggul kenn.
Ngeen ko, moo koy woo nii. Aca, continuer.
Anyway, léegi Sibéeru Fay, lu waraloon vocal boobu noonu, Sibéeru Fay daf ma njëkk a wax ne naa ko fayal luwaasam. Ma ne ko duma ko def parce que yow da nga fake. Ma ne ko dama la daan may xaalis, waaye bii suma xaalis doo ko lekk. Ma ne ko sa jabar laay may. Ma yónnee jabaram 50,000 CFA. Yaa ngi déglu? Ma ne ko duma la may duul parce que ma ñàkkuma fayda. Boo jëlee jël ay numéro di ko may, xam nga, di ko jox ba jël ay jigéen di seen numéro di ko wala di jël jigéen di leen, xam nga, di jël xaalis si ñoom di leen jaay numéro Bass Thioung. Like, what the fuck? Xanaa ma dama ñàkk fayda? Ma gis loo nekk def si kaw loolu and then you fucking eat my money for what? Never. Ma ne ko mayuma la duul. Mu ne ma suma xarit bi yooyu may ma, ma ne ko may ma la nga fay luwaas. Bu si yàgg mu ne ma doo ñëw ma def la ñaareel sax, ñëw ma takk la. Ma ne ko Sibéeru Fay, yow xariti Bass Thioung nag noo may defee ñaareel? Ma ne ko bàyyi si fi dof yi ngay wax ni waay. After loolu nag, bu xamee ne affaire bi sottiwut, guddi gi nag mu def deal ak Fatou Ndiaye. Guddi gi bu mu defee deal ak Fatou Ndiaye, man daal maa toog bi guddi rek, Sibéeru Fay woo ma. Gannaaw ci ngoon gi bu mu waxee ne kaay ma takk la, ma bañ. Léegi bu mu defee vidéo, xaw ma, astafurlah, bu ma wooyee kay, mu ne ma ne ci loo ne, ma ne ko maa ngi nii suma xarit bi ci loo yëngu rek, ma dégg Fatou Ndiaye naa ko Sibéeru, ma xam ne lii deal buñ togg la, parce que xam naa ne Bass Thioung dofut, dina jàpp ko mu nekk ak Fatou Ndiaye together, mu di ma woo pour ma dégg baati Fatou Ndiaye. Te Sibéeru tey bu fekkoon ne narutoon lu bon, du ma doon musa woo pour ma dégg baati Fatou Ndiaye. Ñoom ñaar dañ ko togg, parce que Sibéeru mu moom ko jot te xamul nu muy def ba jot ma pour mu bëgg a yàq suma xol pour ma bàyyi Bass. Léegi xam nga rek man bandi léegi after.
Man bu ma uyoo call gi, mu nuyu ma, ma fay ko, ma dégg Sibiru kii naka Fatou Ndiaye naan ko Sibiru. Ma ne ko eh, kuy wax noonu du Fatou Ndiaye rek. Mu ring off téléphone bi. Déglu fii, bi mu ring off téléphone bi, xam nga man tubaab bu dof laa rek. Ma waa ma ne ko di nga wuyu téléphone bi tey. Ma ne ko xam nga lu ma bëgg? Mu ne ma ah. Mu ne ma doo ma dugal lu ma la laaj. Ma ne la dugal ma la lafal xoonam. Xam nga lu ma bëgg? Ma ne ko kattal ndeyam. Xam nga dama ko yeb. Ma ne ko kattal ndeyam, nga woo ma léegi appel vidéo, pressal vidéo ko, ma bëgg a gis jigéen buy wax kan la, parce que xam naa ne Fatou Ndiaye moo fa ne. Sibiru xoolal, mu taal vidéo bi, mu taal caméra pare jéem a off connexion am bi rek. Ma gis Fatou Ndiaye fan yële. Fatou Ndiaye mu ngi soloon li fi naka suweeta. Ana xam nga suweeta, xam nga noonu lañu ko waxee si lii Sénégalais, suweeta loxo bu gudd, mu ngi am green comme lii suweeta bu coursé. Mu ngi sol mbaxana, jël boppi mbaxana bi sànni ko ci gannaaw. Ma gis Fatou Ndiaye, ma ne ko Sibiru, ma ne ko daanu nga. Léegi nag bu mu xamee ne kaa am na, mer naa, mu bëgg a changer wax bi ne ma ki nga gis du Fatou. Ma ne ko xanaa man suma yaay dafa jur tooy, ndax man dof laa, dof buy def, dof buy dox ci mbedd bi. Ma ne ko kii Fatou Ndiaye la. Léegi bu loolu xewee, Sibiru di weddi, Fatou Ndiaye dugal gaaruwaale. Adamo, lu la wan ne Sibiru Faye duulkat la. Li nga lu la wan ne mooy togg lu Fatou Ndiaye dugal moo ko ci dugal. Fatou Ndiaye def gaaruwaale naan seen faar yi man lañ nopp, seen copie man lañ nopp, fi maa fi ne. Yaa ngi understand? Gannaaw coo loolu wax doo ko lekk, danga koy déglu. Gannaaw bu ma amee misunderstanding ak Sibiru Faye, bu loolu amee fekk ci ngoon gi Sibiru Faye bu gën a maa takk, ma bañ de. Guddi gi Sibiru Faye toggu diil boobu pour ma dégg baati Fatou si ëllëg si. Man tam ma xam ne kii feek xarit la. Xoolal, ma record ndeyam si bor set, mu woo ma rek, ma record ndeyam premier, ma record Sibiru Faye, ma di ko enquête. Ma fay dama la di rus parce que Seydina Mouhamed, suñ xaritoo bi dina yàqu de. Bugguma laa saaga de. Loo maa koole na bu ma kool waaye bugguma laa wax lu la naxari. What is calling me for what? Sibiru Faye woo ma di ma laajaat xaalis. Ma ne ko joxuma la lafal ndayam, lu ma mënoon laa la jox. Loo jot a lekk ci man mooy 639 euro ca nga yem. Jëlal ma may la, soxlatuma xaalis boobu. Anyway, léegi Sibiru Faye bu ma woowee, ma ne ko Sibiru Faye, yaa ngi fàttaliku démb nga ne danga may def ñaareel, xanaa yow dangaa dof ba pare. Mun naa ma ne waaw, bés bu ma ñëwee Finland dama lay macal sa bajo bi. Yow léegi ay Adamo, léegi taalal vocal bi.
Aïssatou.
Yes.
Posal tuuti, tëjal sa micro, publicité bi jàll. Gars yi, Bi mooy naa la.
Adamo bu wax kaa bi.
Naa la nag, ñi nekk ci Europe bi di transférer xaalis, jaar leen fii. Bu ko ci utiliser sama code promo, am nga 10 euros wala 10 dollars. Da ngeen dem seen Play Store wala ngeen dem seen Google Play Store, ngeen bi ngeen télécharger naa la. Bu ngeen télécharger naa la, kuy envoyé xaalis, utiliser sama code promo waaye Capo 221. Daw leen yéen ñëpp ngeen télécharger naa la. Naa la moo baax, moo wóor. Naa la kenn du moom, moo mën Wave, moo mën Orange Money. Daw leen ngeen utiliser naa la seen Play Store, Google Play Store. Bu ngeen di envoyé xaalis, code promo sama bos Capo 221. Wasalaam. Ay surtout ñëwal.
Acca ay Adama moom nag fu mu nekk suma gorong may woo de ah.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal lañ nga daani. Dina ñëw ci audio bi, dinañ ko teg. Yónnee na ma audio.
Léegi nag vocal bi noonu la demee. Léegi Sibiru Faye comme que tiit na, xam na ne coo am na, mu naan moo man bu ma waxee dama lay takk, dama la doon café. Adama, loolu kenn du ko café. Sibiru Faye manager Bass Thioung la, te Bass Thioung xaritam la, dañoo yàgg, du tey. Waruloo tiim jàngi Bass Thioung nga naan ko kaay ma def la ñaareel. Kon dafa mel da nga bëgg a gannaawu Bass Thioung. Lu tax Sibiru Faye muy puus Fatou? Sibiru Faye moom mu am buntu ci man. Waaye Sibiru Faye, yaa ngi may seetaan, naa la wan loo xam ne man manqué wu ma te xoolal waye di wu ma bay tëdd ak xariti Bass Thioung. Gis nga tey jii bu ma demee bay bàyyi Bass Thioung, Sibiru Faye du ma mës a nekk ak yow. Àdduna du neex ba ma seex ak yow, te suma xaalis li nga si jot a lekk ca nga em, parce que man bëgguma xarit bu fumiste. Man jikko tubaab laa am. Man bu may dem ak nit, dañuy dem ci dëggu, ci lu baax. Waaye bu ma gisee yaa ngi def jikko ñàkk fi, yow man bëgg nga ma, bañ naa. Yow am nga jabar, bëgg nga ma def ñaareel, looy poussé Fatou Ndiaye ci Bass Thioung pour Bass Thioung def loo xam ne sa loolu waru ko. Léegi Adamo, léegi vocal bi léegi teg ko.
Très bien, toogal
bu defee tafaar bi ak li may wax tay ma maral la sa bajo beeg. Bu ma ñëwee Finlande, il faut ma katt laak te yow nga ne ma ne.
Loolu ci vocal bi.
Ah, déglu tey dëkk bi toj. Du ma ne damay fen, man tubaab laa de, man ku ma fenal ma génne.
Ñëwal, ayca, tëjal sa micro. Sibéeru Fay, ménageur Bass Thioung, ñu déglu ko.
Sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko jëm ku naan data bu rëy, kattal ndeyam tele.
Non, Sibéeru Fay, loo may woowe? Sibéeru Fay day wo. Wuy yaay, Sibéeru Fay yàqu na.
Commencé vocal bi.
Non, Xaaral ma tëj vocal bi.
Tey Bass Thioung dëgg ndeyam. Na neex tey Jaara Baas laay, Jaara Baas am nga ndam. Amate nga ndam. Yaayi bébé Jaañ. Xale yooyu may seen ndey. Na neex bu dara sedd na lépp yëngu. Bass Thioung tey rek nga dee yow da nga fa man Jaara Baas la. Adamo.
Na jël sa micro ñu dégg Sibéeru Fay lu muy wax. Sibéeru Fay nga ne.
Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Xam nga kii day wax, day wax ba pare moom di weddi boppam.
Weddi boppam, vocal la yónnee de.
Leen vocal bi.
Vocal la yónnee de.
Yow yaa may déglu.
Waaw.
Waa, da ngay déglu.
Ñu ngi lay déglu.
Kii damay wax ak moom, kii sama jabar day toog may wax ak moom.
Benn yoon la day duul.
Sibéeru Fay sonn nañ ci duul.
May ñu
may ñu ba vocal bi jàll ñu woo la. May ñu ba vocal bi jàll ñu woo la.
Taal lay fam.
Waaw, nataal sa laay.
Boo ma du ma Jaara Baas de, naa la wax lu nu kandeyam ma du ma Jaara Ka tal day vocal yi Adamo.
Waaw. Très bien, xaaral ma ñëw.
Man may tubaab.
Xaaral ma ñëw.
Maa mun a wax lu ban moo leen.
Xaaral ma ñëw. Aïssatou, tëjal ma teg vocal yi.
Bul pik kenn ka tal day vocal.
Non, non, yow rek laay jël. Bismillah.
Sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam fële.
Di bajo bu rëy nga.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ko dugal ñaare. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam? Sa xarit ñam si noo si ñame?
Ndax da nga bëgg xurib, da nga bëgg koy.
Non, mais lii moo ñaaw. Bass Thioung kat la nekk ak yow. Sibéeru Fay di jaar ci ginnaaw Bass Thioung pour kat la yow te nga nekk gelam. Non, imagine leen Sénégalais yi. Sibéeru Fay mooy wax ak gelu Bass Thioung bii nii. Mu nekkoon ak Bass Thioung, Sibéeru bëgg koo kat. Te mi ngi nekk ak Bass Thioung en relation. Mais fa ban dëkk la nekk? Ban réew la nekk Sénégalais yi? Nan tegaat vocal bi.
Lamine Naar sax mu ma doon woo de, waaye naa ko woo.
Sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam fële.
Di bajo bu rëy nga.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dëgg fit naa ma kay ma def la ñaare dama sa ñaare ko dugal ñaare. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam? Sa xarit ñam si noo si ñame?
Ndax da nga bëgg xurib, da nga bëgg koy.
Ah, bëgguma dara.
Yow Souleymane sax des fois da nga koy tëral sa kaw di ko.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu.
Dégg tëll ne damm na.
Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma dara dara loo fi defal.
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Adamo.
Alaaji Fàllu ma.
Non, ndeke kaay yi lépp leer na yow. Yaa ngi ñëw ko ci Fatou Ndiaye la. Kaay yi lépp leer na. Aja ñëwal ma doon continuer vocal bi, ñëwal loo ma mën a wax.
Xam nga lu waral wax bi? Wax bi dañ koy temp ma ndax nit ñi seetaan mun a comprendre.
Aja.
Gis nga soo gisee kii ma record ko, dama dem ba xam ne mu ngi def jikko naa feexa. Def deal ak Fatou Ndiaye pour ma xam ne Fatou Ndiaye yang fa. Pour man ma mer bàyyi Bass Thioung, pour man ma ànd ak moom si biir loolu la doon tooga, waaye Bass Thioung moo nandut. Xam nga moom xool bi set na waaye dafa waye de xaruta way tuuti xel bi mu tudd. Léegi si biir fay bu ma wanee Fatou Ndiaye bés boobu ci guddi gi ma gis Fatou Ndiaye bor set mu bëgg a wéedi ne ma du Fatou. Ma ne ko man ki ma gis Fatou nga ma wan, parce que si biir fay dafa presse vidéo call bi su loolu la bëgg a wéedi nii. Léegi yow si biir fay yow nga nekk xarit Bass Thioung nga naa ma yow danga may katt, soo ñëwee Finlande danga ma bëgg a katt. Yow doo mën a jël, yow mutoo mën a jeer. Man boo naree defante man si biir fay sa diggante sa jabar day tas parce que yaa ngi noonu ëmbal jigéen nga ne maa la may nga yàqu ëmb bi. Yëpp vocal yëpp maa ngi ko amee. Te message yi sax maa ngi ko amee.
Ah, yooyu tamit yaa ngi ko amee.
Na ma yëngal mu xool.
Ah, kon yow li nga amee rëy na de.
Yëpp laa forward aar ma ne man
Bul fàtte tamit moo la message zone yëgal la publicité bi ak gel bi def publicité bi ak vidéo bi lim daan defal Bass.
Ba jaaxa keneen ki.
Maanaam sànq li nga expliqué daan ne ba njëkkee génne Bass ak kii njëkk a sol yére ya.
Ah waaw, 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 maa ngi amee yëpp mu ne ma lii.
Yaa ngi amee yëpp. Ne ko na
tey mu ne ma lii publicité la. Yow Fatou Ndiaye, yow si biir da nga koy jox xaalis mu di la jaay di la weer.
Ah, na tey.
Da nga fay Bass Thioung xaalis.
Na tey, na tey.
Photo shoot yooyu yëpp Bass Thioung daf cee am xaalis bu bari lañ ci fay Bass Thioung. Mooy premier photo shoot da nga fay Bass Thioung na dugg si fi ñàkk fay Bass Thioung.
La gars yi na Sibéeru def attention, kii ay vocal la yore de, kii jaaxaanul de.
Diggante ma jabaram day yàqu te bëgguma yàq loolu si biir gel gi nga ëmbal message am bi. Sa vocal yooyu ma ne la nga delete ko di suma koy delete, maa ngi ko forward suma beneen.
Très bien, très bien. Te mi ngi fii di wax naan da ngay fen, da ngay duul wala mi ngi forcé rek pour yëg ci live bi, mi ngi nii di bind rek dugal ma, dugal ma, dugal ma rek.
Live bi du bosam.
Du bosam de.
Live bi du bosam, na dem.
Bisimilah, nan dégluwaat audio bi gars yi affaire ngir Yàlla. Léegi bala ñoo waxaat faaw audio bi jeex.
Am naa yeneen audio.
Ay waay yee, waa yow Aïssatou, xanaa da ngaa bëgg a tas réew mi yow.
Adamo, man dama muus, waaye nag lu métti métti nag du ma yàq bas de, su du dara sax.
Waaw, ndax moom li nga génne ci ay audio sax bëriwul, te xam naa waroon ngaa mën a génne lépp loolu.
Du ma ko yàq, du ma toog naan.
Waaw, li nga génnee bëriwul.
Waaye daal, parce que xam nga lu ko wey, ah, xam nga la mooy, I don't even understand. Xam nga la mooy problème bi, Adamo?
Waaw.
Gis nga nit ki bu la ay mbokkam bëggee, da nga koy xam. Bàjjanam ku bokk ak yaay, ku bokk ak papaam ndey ak baay, daf ma bëgg te daf ma bëgg te dama ko respecté. Tey rek wax naa ak moom. Te kooku bëggul kenn ku dul man. Moo tax ma ne la Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye Bastu da koy fuuxa, Fatou Ndiaye dafa réer. Dama kaa yërëm moom daal na wékki.
Mais audio yi Sibiru yëpp, boo paree nag moo ko yónnee, ndax mi ngi insisté naan day dugg ak daa bëgg a wax ak lu ne mu wax ko.
Du moom fu mu ne, moom lu mu wax ni Sibiru fu mu ne dafa am gàcce.
Non, dafa am gàcce moom. Yow ku ni teg ngay wax waxu kattante. Xam nga Sibiru Fay fan la njëkk a amee gàcce? Mooy kii ak Bass Thioung ñoom ñaar duñ génn. Sibiru nekk ménagère u Bass Thioung, di jël kii ci suuf pour bëgg koo kat, te ba daa bëgg Bass, day jàppale Bass, di wër ay gelam di ko kat.
Bëggul Bas.
Léegi jël Fatou Ndiaye may ko Bass pour takk kii ñaareel. Lii la Sibiru Fay def. Léegi nan déglu vocal bi ba mu jeex, ndaw si doo ko defale bu waat.
Waaw.
Aca.
Sibiru sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nay sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele.
Bajo bu rëy moom.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dëgg fit naa ma kaay ma def la ñaar.
Mais Sibiru Fay bi instant bi audio yi nii, bu ko jabar ji déggee, bu ñàkkul fayda dana tas wala du tas? Sénégalais yi muy duul naan saa yu mu lay woowee jabaram day toog, kii du bàyyi fen. Léegi lii mënut a tas ab sëyam. Sénégalais yi, lii mënut a tas ab sëyam. Jabaru Sibiru Fay bu ñàkkee fayda, audio yi mënu koo tas. Lii tas na sëy.
Adamo, xoolal postel foofu tuuti. Gis nga Adamo, bu fekkoon ne bi may wax ni jabaram ngi toog, xam nga du ma musa wax waxi caga yi.
Lii tas na sëy. Déedéet, du ko def loolu kan ban jigéen moo koy
Benn yoon la ma musa woo, fekk jabaram mu ngi fekkee moom bu may ñaan ma fay luwaas, ma ne ko mayu ma la.
Acca.
Yaa ngi understand?
Nan play ñu déglu ba mu jeex nga doog a ñëwaat, parce que fi mu toll nii man damaa tàng, kaa yi dafa bëri.
Sibiru sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nay sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele.
Bajo bu rëy moom.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dëgg fit naa ma kaay ma def la ñaare, def sa ñaare foo dugal ñaare. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam? Sa xarit ñam ci noo si ñame?
Xam nga bëgg xool, da nga bëgg koy.
Ah, bëgguma dara.
Yow su ma sax des fois da nga koy dugal sa kaw li.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu.
Bàyyi dégg tëli ne damm na.
Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma, dara dara loo fi defal.
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Te ki ma woon ci vidéo bi, xam nga lan la sol? Xam nga lan la sol? Mu ngi sol suweta bu am green ak mbaxana. Suweta doo ko xam, moom Sénégal noo leen koy ooyee, noo leen di ooyee suweta? Nga luy suweta. Mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, carrément la mbubu loxo bu gudd. Dafa mag lifin de, mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, pare sol mbaxana, mu ngi ko sànni ci gannaaw. Ngay dof dof lu fii parce que démb, xam nga démb lu xew? Démb tombé yaa ma doon laaj xaalis, ma ne la du ma la may par force. Ma ne la wan ma kii, wan ma jànq bi, nga wan ma ko si laa xam ne moom la nag, ma bàyyi na ci biir, waaye loolu passé na.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke du moom.
Duur rek.
Ah, dama dof. Ma ne la mu ngi sol jóg suweta, nga naa ma luy suweta. Xoolal suweta, xam nga nu mu mel? Ah, barke Seydina Muhammad, loxo bu gudd la. Xoolal mu ngi am giri, ma xawma yéen naka nga koy waxee ci sénégalais.
Ma wan Fatou ba pare bëgg a weddi waat.
Barke Seydi.
Moom la nga ne ma du moom. Ba pare uyu ma.
Barke.
Ba pare si ñun, xanaa xam nga man bu ma doxoon rek du ma teel a dégg. Di nga bu may wax ak yow noonu ba Fatou Ndiaye ne la Séméro, Séméro rek ma ne Fatou Ndiaye.
Wuy ma.
Am si nag ba bëggoon a xam lu ma leer, ma jaay la gaaw.
Adamo.
Ma ne si kaw loolu yaa ma doon ñaan xaalis, ma jaay la gaaw naan la si biir ma xool jànq bu taxaw foofu, nga tourné caméra bi rek, ma ne tàtt nga dee nga talaa ko gis.
Ah, kii laa àndal démb kii.
Ma ne du kooku, bàyyi ba bàyyi wax la leeru mu naan kii la waxuma nag maa mun a
Am yow ma envoyé comme yow sa wax nangoo ko.
Ma ne Hey, man duma xale. Ki ma wan moom la, te baati Papa Ndiaye la, te kanamam laa gis. Ma ne la lu mu sol, wax naa la lu mu sol. Si buru di nga dee ci waati fen de.
Barke Seydina Muhammad du moom.
Ma ne la ki, ma ne la Fatou Ndiaye démb loolu la sol, loxo bu gudd, suwet, suwet, xam nga lu dégg ma naan la suwet, suwet, suwet naka suwet.
Léegi continuel. Booba la Fatou Ndiaye nekkoon kër Bass Thioung, ci la Jaara Baas ñëwee woon, ñu génnee Jaara Baas, dagg loxo yi, xoos ko. Léegi continuel.
Au suivant. Aïssatou, Aïssatou.
Adamo, maa ngi doon wax rek, nekk maa ngi def muut. Gis nga fan yii la Sibir Faye def li def di la Fatou Ndiaye pare woo ma pour ma xam ne Fatou fa ba xam ne coow am na, mer naa, mu bëgg a ñëwaat di weddi. Ma ne ko kii moomoon si appel vidéo bi, kii moomoon si appel vidéo bi Fatou Ndiaye la. Léegi moom lu muy weddi waat léegi yow Sibir Faye, yow kon nga Adamo di duul di weddi, te yow yaa ngi noonu di ma wax ne kaay kaay ma maccal la sa bajo bee, kaay ma lii laa yu kenn xamul. Ay bu ma ñëwee fii laa dama lay takk lii naka dama lay takk su ma li xew. Waaw, ok, don't cry. Ok, take this one, take this. Bu yàq nag suñ kaa bi, dañuy kaa dañuy ma tàllal la Wally Seck, Wally Seck rek la bëgg xam nga tàllal Wally Seck nga fecc ah. Léegi
Continuel yow, continuel, continuel waaye.
Kaa bi dafa nar a neex. Adamo, xaaral ma jox fi foye kaayam bi xool.
Waaye kooku kay ba ko waree jox moo yàgg.
Aysatu mi baax ngeen ko seqal de. Aysatu mi dara da koo saf bas da xamu foo dugg, waaye kii du jaara baas mi wër di jooy de. Mi di bànde bu mag
Tey nga dee de.
Xam nga la moo tax man.
Xaw ma fu ñu ko mais kii du jaara baas.
Adamo, xam nga la bu ma def ay reetaan.
Waaw.
Kaw kaw bi Fatou Ndiaye ba tudde ko lëndëmal, xam nga la moo tax musuma génn. Gis nga lii naka photo yi jàll ne photo yi lii naka stabi poul bi, xam nga musuma génn wax parce que xam naa ne Bass Thioung, Fatou Ndiaye dañ ko, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Waaw, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Lu may génn di wax loo xam ne si buru fay taajal na ma yëpp, bay yónnee ma message bu mu waxaa stabi poul. Fatou Ndiaye, est-ce que xam nga loolu? Yow si buru fay daf la weer. Moo tax bu ma gisee photo yi dama doon reetaan, ma ne xoolal Fatou Ndiaye dof bi, si buru fay xam moom yónnee na ma message yëpp. Ah, te Adamo dinaa la ko yó, xaaral xaaral nu ñuy waxee, xool na.
Non, damaa bëgg na nga yónnee ma yëpp, yónnee ma yëpp. Bass Thioung mi muy suturaal sax naa ko mu génne ay vocalam yeneen, mu yónnee ma yeneen yu bees. Ah, ma laaj ko ndax mas naa am koyu Bass Thioung. Ah, Bass Thioung mi muy suturaal.
Adamo, xoolal sa WhatsApp bi. Adamo, yaa doomi xaj.
Waaw, léegi da ma ne koyu Bass Thioung amoo ko.
Ah Adamo, man bëgguma yàq ba li xew. Souleymane, kaay.
Non, defal ndànk. Wuy ma Aïssatou, comme que yónnee nga ko lëf, war na laa yónnee koy ne waxante dëgg rek.
Adamo, maa bas ñoo nekkoon ci hôtel.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaye nag xam nga Adamo, man mun naa wax nii suñ nekk suñ tafaar, waaye nag du ma ko yàqu parce que bàjjenam ku bokk ak baayam ndey ak baay, kooku daf ma bëgg, kooku bëggut kenn ku du man.
Yow wax nga dëgg, yow Sibéeru Fay moo la yónnee lii lépp pour affaire bi li
Xam nga si duul kat duul yàgg na du bare day duul di waat ay
Defal ndànk, day waddi dul kay. Gars yi ngeen yaakaar ne may mariage la publicité woon. Léegi Bass Thioung lépp loo xam ne nii Sibéeru Fay seq na ko ak Bass rek, day ñëw dur ko gel bi pour koo kat nan seetaan. Xoolal, gisoo message yaa ngi nii, xool leen, bul ko partagé, dañuy xam ne Bass la. Dégg nga, lii la waroon na sol. Gis ngeen ko yéen ñëpp, vidéo yi mi ngi nii, gis ngeen ko. Est-ce que yéen a ngi xool? Mi ngi nii.
Ak contrat bi moom boobu daf ma ko seen one view.
Gis ngeen lépp lu mu seq da koy yónnee. Aca léegi continuer.
Nga war a xam ne léegi moom duulkat bi kay mooy moom mooy si biir.
Day dul di waat, li tax muy waat.
Parce que moom daf dee fen ci waat, comme que moom moo mën a woo appel vidéo, ma gis Fatou mu dellooti weddeeti.
Aha, ñëwal.
Man Fatou laa yërëm rek. Parce que Fatou dafa réer.
Waaw.
Dafa réer, xamul lu heure gi def, bu xamoon bu heure ba pare. Man tay mu may dem Espagne, Fatou mu ngi nekkoon a Bass Thioung di Fatou di reyante naan man lay takkee Bass Thioung day takk, fekk man maa ngi kattante ak Bass Thioung kattante yu neex ci hôtel ba.
Waaw.
Waaw, muy def Z, di def lii, di def Z, di def A, ma di ko jox nu mu ko neexee. Naan ko waaw waaw baby kattan yow rek laa mos a katt ci góori Sénégal buy katt lu neex. Adama, Adama, man oo ma naxar de, naxar. Ma dama xam ne tey jii Fatou Ndiaye bi ko Bass Thioung waree takk suba sa luwaa si kër gi, Fatou Ndiaye koy fay.
Ibu, maa ngi live, Ibu.
Adama, Adama.
Waaw.
Fatou Ndiaye moom laa yërëm, moom muy jënd ay meuble di fay ay luwaas. Fatou Ndiaye amul.
Loolu lépp te non, te loolu nag xam nga luy dee ci kaa bi mooy bëgg kii doon wax dañ ko doon weddi.
Ay Fatou Ndiaye jënd de meuble.
Jaara Baas, Jaara Baas ba mu ko doon wax dañ ko doon weddi.
Ba pare Adama, Ma wax la dara loo ci xamut.
Waaw, Ibou, maa ngi live, ma pare wala maa ngi live.
Fatou dana am
Maa ngi live, ma pare naa la woo.
Maa la wax lii sutura la.
Demal, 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 demal waay.
Ma ne.
Waaw.
Fatou Ndiaye tey bu jotee woon a Bass Thioung danaan suufu ak xariti Bass Thioung di ko nëbba Bass Thioung.
Waaw.
Lii Sibiru Faye yàgg na ci de, lii nekkul lu ees. Jikkoom la, da koo miin. Parce que bu dul dara sax man jàngi Bass Thioung laa, Sibiru waruma tim naan ma kaay ma def la ñaare, loolu fu mu am? Ba pare mu ëlbatiku naan ma dama daan tooñ, loolu dëgg ñoo nga tiim ma naan ma, mu naan ma xoolal su ma ñëwee Finland dama lay katak di yow déggu nga vocal bi. Ay sa lëf bu rëy bi, ma ne ko Noo ko gisee?
naa ko, waaw, teg naa loolu lépp.
Ma ne ko loolu kay moom gisoo ko.
Waru ko def de. Musa gis sa lëf de, yow sa lëf Bass rek nga ko gis.
Bass ko gis waaye daf doon.
Mais moom bëggoon na laa kat mais dalu ci. Ma yow ko mu ñam daal ci data bi.
Bass def deal ak Fatou Ndiaye. Yaa ngi understand wax Fatou Ndiaye dama nekk ak Bass.
Waaw. Yow ku lay woo ah.
Lamine Naar moo may waaye du ma wuy de ba laay.
Lamine Naar bu Wally Seck na génn ci affaire yi.
Waaw.
Lamine lu muy woote? Xaaral ma woo Lamine Naar ne ko bul woote. Yow continuer di expliquer rek, naa ko woo man.
Waaw. Kaa bi neex na man du ma Jaara Baas de ñëw si internet bi di jooy naan Bass Thioung moom understand naa parce que man dama yërëm Jaara Baas. Waaye man Fatou Ndiaye maa la gën a doon kooba baraajo, yaa ngi soog a daj. Yow doo bandi sax. Da nga foog man damay toog fii di toog di piti di victime di jooy lu ma nar a jooy toog sa diggi muuti gi di ko jooy. Man mii Fatou Ndiaye maa la gën a jong ma, maa la dàq, maa la ëpp xaalis. Man Europe passeport laa am, dëkk Finland. Su may tukki soxla ma visa, fu ma neex naaw. Yow nag booy tukki chaque jour fa nga ñaan visa, man du ma ñaan visa de. Laajal Bass Thioung, su ma Europe passeport laa yor, fu ma neex laay fër-fër di naaw. Man day ak bàyyi ma indi Europe yaroo fii, maa ki yow duñ benn, roy du nduroog pire, ku ko jéem ak ku ko mën ba pare du benn. Noppal util ñaan. Man du ma yow. Yow boo toogee di wax ne Bass Thioung daf la solal jaaru, man loolu du ma saf. Parce que Bass Thioung day katt sa ñaari xarit, da leen di katt. Kon yow tey jii yow waroon ngaa rus loolu sax, di toog di jaay, xoolal di jaay jomba njaaw. Yow da nga jënd Bass Thioung, da nga jënd Bass Thioung. Bass Thioung ñàkkul fayda, ndeyam dafa sëy, loo ko jox da koy jël. Da nga ko jënda pour rek mu gën laa jox bopp, waaye Bass Thioung da lay yuus. Lii nag di nga ko naxaree gom, waaye da lay yuus Fatou Ndiaye.
Woo naa Lamine Naar, du la woowaat. Nee na bu Turam bu la woowee, dégg nga, mais neen du la woowaat.
Waaw. Ay weer ci gannaaw.
Demal.
Du ma wooyee, waaw, du ma wuy de, parce que su ma ko
Waaw, non, nee na du la woowaat. Demal rek yow, continuer.
Parce que maa ngi live, su ma ko wooyee dafay wax ma bàyyi suma live bi. Parce que xam naa ne ba sa ko woo. Loolu moom man safuma. Biñ ma ko menacé, wax naa leen xoolal loolu safuma. Te yaa ngi dégg lu ma lay wax. Fatou Ndiaye laa yërëm parce que yow tey ji boo noboon Fatou Ndiaye 100%.
Bu leen fàtte ne nag Bass Thioung da ko yónnee benn vidéo, du taatu neen nag, tuun la gënu tatouage. Xam nga xale bi yaram bi yëpp da ko tatouage, li ko day ci tuun gi nii jàpp renal yi ci tuun gi, reenu tuun yi da koo tatoué, tatouage ween yi defar ko ba mu neex, dugg leen ci kontam lëf li nag ko ma ay ndax am na tatouage am déet.
Déedéet.
Mais tuun geeg jëleen yëpp da ko tatouage. Léegi nag benn vidéo bu mu juutoo woon tatouage bi di feeñ, moom la yónnee Bass Thioung, Bass yónnee ko vidéo bi ne ko benn yoon la ko yónnee, dama lay yàq. Mi ngi nii, capture yaa ngi nii, xaaral ma leen capture yi.
Daf ko yónnee rek mu ne pat, ma ne ko ragal ma loolu.
Benn yoon la ko yónnee.
Ma ne ko I don't care, you
Mi ngi nii daal koy effacé. Ndaw si yónnee ko ay vidéo Mooy wax ne ci kaw naan ko I don't care, gis nga ko.
yu nga def la la saf.
Waaw kay, léegi continuer ci mbirum katt gi ak fan tolloon.
Laa laa la.
Bismillah.
Adama, Adama mu ne kat bi ah Adama ak la laa yërëmee Fatou Ndiaye ah.
Mais yow koyu Bass Thioung nga ne doo ko génnee rek. Koyam dina génn de. Ay waay, ku koy woo. Woo ay sonu.
Xanaa benn dof woo ma.
Waay, mënoo boole ci seen turu ndey yi.
Ki day rek kool la, xaw ma sax kii kan la, waaye ku ma koo danaa.
Waay, nan kat seen ndey waay. Ma ne koyu Bass Thioung bi loo ci wax, doo ko génnee.
Eh Adamo, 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 uyu ma.
Non mais nag bu génnee sa lëf koy yi dina génn.
Déedéet, xanaa kii dafa dof, kon ñu kaso ko di.
Waaw kay.
Kii man maay bandi. Adamo.
Waaw.
Xam nga Adamo looy lekk, Adamo xam nga la mooy. Ma yërëm Fatou Ndiaye Adamo. Kaw ko bi nga ko dee wax dëgg la, parce que Adamo man Bass Thioung jotee naa si buru fay si fajar bi ngir suma mbir. Lu Sibiru Fay wax ne kaay ma def la ñaareel te Bass Thioung moom kay bu dee daa gis Mu ne ma ne moom Bass Thioung tey si appel vidéo bi si fajar mu ne ma damaa bëgg.
Moo ma jaaxal. Mais Sibéeru sax Bëggoon na laa kat. Est-ce que Sibéeru kattul Fatou ba pare doo koy jox Bas?
Ma ne la Fatou Ndiaye da daan suufu ak Sibiru Fay, loolu laa la wax ko yow déggoo li may kaani ba tey.
Waaw kay, ah loolu laa moo tax ma dégg ma dañ doon kattante ñoom ñaar lii mën a ne kay demal.
Waaw, bu mu jotee woon ak kii Fatou, bu mu jotee woon ak Bass Thioung da daan lifin suufuwaale ak Sibiru Fay. Xam nga man Sibiru dama ko daan may xaalis day nettali.
Waaw, da doon kattante moom, waaw. Da ko doon kat, waaw.
Léegi Adamo, léegi Bass Thioung bu fekkee moom Fatou Ndiaye lu mu foog ne Bass Thioung da ko bëgg, démb bu ko Bass Thioung solalee jaaru ah.
Waaw.
Daf may def ñaareel. Bass Thioung bu fekkee fa na Fatou Ndiaye waru see mer, wante waru see mer bi.
Non, mer na ci de bu dee dafa nopp Fatou Ndiaye te dégg naa ñoom ñaar xulloo nañ xulloo bu métti ba ko waxee ne ko Sibéeru moo la yónnee vocal ne da lay def ñaareel. Maanaam Bass Thioung ak ñoom ñaar xulloo nañ te démb la xew. Kon kay bu fekkee daan nopp Fatou Ndiaye waru cee mer, wax nga dëgg. Kon kay maanaam loolu mooy mbëggeel gi naturelul, du dëgg.
Naturel dafa fekk mu ne ma ne xam nga lu ma bëgg di nga ma ko defal. Man ko loo bëgg? Barke Seydina Muhammad ak suma doom bi, man Bass Thioung jarul ma fen ngir si jaruma joxuma dara nga xam ne damay fen. Barke Seydina Muhammad, wala di nga bu ma dee waroon na dem àjjana, yàlla ma yàlla lakk ba mu ñuul kukk. Si appel vidéo mu ne ma ne li ma bëgg nga defal ma mooy, ma ne ko bébi loo bëgg si fajar bi? Ma dama bëgg nga bloqué si biiru fépp, bloqué ko fépp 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 fépp, bloqué si biiru. Léegi Fatou Ndiaye bu dee yow solal nañ la jàpp, bu tax Bass Thioung léegi muy wax ne man naa bloqué si biiru, wóolootu si biiru, parce que xam na ne moom wóolootu ko, na naa ko bloqué. Bass Thioung mer mer.
Léegi boo paree nag dañuy ñëwal ci benn vocal bu la Bass Thioung di woo nga ne ko Souleymane fi nekk, maanaam loolu dafa bëggoon a gis lëf wala yow nga xañ ko lëf li, mu ne la Souleymane daane fi nekk nga may wan data. Léegi lan moo tax yow da nga woon a jël appel yooyu, da nga koo mere woon wala nan ñëw ci audio boobu?
Waaye commencé audio yi na neex.
Aja.
Adamo doon nit.
Yow baby, maa ngi nii sonn. Maa da nga génn am seet sa xarit Souleymane, bàyyi ko mu def lu ko neex. Ok. Eh baby, maa ngi sangu suma pare. Léegi yow yaa ko nekk Souleymane nga may kool. Ba nga doon sangu boobu ba tey, ba nga doon sangu boobu ba tey, boobu ba tey yaa ngi doon.
Léegi yow da nga ne ko xanaa mënuma laa woo ndax Souleymane fi ne.
Point bi mooy.
Waaw.
Daf ma doon woo, ma ne ko xaaral maa ngi yettal Souleymane mu nelaw. Ma yettal Souleymane ba pare, ma ne xaaral ma dem sangu. Sangu ba pare nag, déedéet, dama dem sangu ba pare. Léegi bu ma paree sangu, ma ne xaaral ma yettal Souleymane mu nelaw pare, ma soog ko woo. Yettal bi nag yàgg, mu mere ma nag noonu seen ma vocal di wax ne waaw yàggoo woon a nekk ak Souleymane di ma woo. Xam nga muy jéem a fiir daal, foog ne daal nit a fi nekkoon te fekk fii kenn nekku fi woon.
Mais yow kii nu mu tëddee nga ko mos a yónnee benn lëf?
Benn lëf rek la.
Léegi li ci des yëpp daan ngeen def ay appel vidéo.
Benn lëf te suma kanam bi fay appel vidéo moom waaw def nañ ko ba sonn ak ay normal vidéo lëkkaloo ba mu neex daal.
Waaw kay, waaw. Kon daal daan na la wan koy nga koy wan nga koy wan lëf, mais lépp ci appel vidéo la yem.
Katante nañ moom Adamo, loo dégg ci katante rek def nañ ko.
Waaw, aca aca, kon développé.
Non Adamo doo nit, non Adamo awma stress.
Non, yow doo Jaara Vaas yow.
Man may kersa.
Tey ñu dee Jaara Vaas moom 1 2 3 mu dem ci plateau yi di jooy.
Te Adamo kaay ma wax la fu kaa bi di neexee.
Waaw.
Dama ñëw pare jënd sama ticket dem Sénégal, xoolal ku ma fa yàlla dajal nag ma xam ne loolu la.
Déedéet, bul dem ndax da ngaa jot a génne ay vocal, génne seen kii, bul dem de.
Ay damay dem.
Déedéet, bul dem nag, bul dem. Xam naa.
Damay dem Adamo. Adamo.
Non non non, bul dem, bul dem, bul dem, toogal rek, xam naa li ma la wax.
Def lu ma génnee seen vocal.
Non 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 non, bul dem. Wuyu ma, déglu ma, sista Aïssatou.
Adamo waxal.
Wuyu ma, déglu ma rek. Sénégal bu doon dof, bu doon Europe la fii amul problème, mais Sénégal da ngay dem ñu kii la, dóoru la ci kaso bi, tardel la, yàq say business ndax da ngaa génne. Bul dem, déglu li ma la wax, yaa ngi Europe, wuyu ma rek.
Waaw, boo paree ma tontu la ci.
Léegi dama bëgg nga toog Europe, bul dem, yow toogal fii rek.
Adamo, xaar ma tontu la ci.
Waaw.
Sama gémmiñ laa am, am sama preuve yi nga xam ne musuma koy génnee, maa ngi ko téye. Gis nga bu ma waxee dëkk bi day yëngu, man ragaluma dem Sénégal. Suma yaay jumba xam Sénégal la rotee, suma baay di Gambien. Sibiru Fay ëpp ma xaalis, Bass Thioung ëpp ma xaalis.
Fuñ ma woo ma wuy leen, fuñ ma génnee ma rocc leen, xoolal, rocc leen ba tegal leen ay millions, rombal leen. Man dama am suma bitik Europe, may gérer, may tëj, may ibi.
Dégg ngeen loolu?
Ay comprend. Man Bass Thioung xam ne man du ma xale como como, xale bete bete. Xam nga ne xale bu mel ni man nga toog am bitik Europe yombut. Léegi nag man loolu ragaluma ko. Adamo, may dem Sénégal na neex bu dara sedd. Laay lay la
Kartel nee na li nga amee lépp génneegoo lépp. Nee na lu bëri danga koo denc.
Lu bari damay génnee.
Nee na génneegoo lu bëri.
Mu ngi amee ay enregistré Bass Thioung yu bëri, génnewul dara.
Waaw, dégg nga, dégg ngeen.
Comprend, mu ngi sutural Bass ba léegi.
Nee na mi ngi suturaal Bass ba léegi, ndax nee na yor na ay enregistrement Bass Thioung yu bëri, moom Aïssatou mi.
Waaw. Adamo.
Waaw, dégg nga, yu bëri génnagul. Waaye yow léegi Aïssatou, looy suturaalee Bass doomeeraam ji nag yow it?
Adamo, sutural ma ko de.
Yor na lu bëri.
Adamo, kaa bi tempo tempo la nag.
Waaw, kaa tempo tempo. Léegi dama bëgg nga ñamal ma ci Bass, ma ñëwaat ci ay vocalu Bass, bu ko defee kaa bi mën a yàgg.
Waaw Adamo, xaaral, xaaraloogu ma wax la. Adamo.
Très bien, ñamal ma ci Bass gaaw. Ah waaye lii la kay, ñamal ma ci Bass.
Waaw Adamo, xaaral.
Yow wuyu ma, bul suturaal yi ñëw.
Xam nga ne non Adamo, waa xaaral ma wax la muutal. Suturaal ma ko de. Xam nga Adamo, man suma xol dafa set te Bass woykat la. Xoolal, suma xol dafa set te Bass Thioung woykat la.
Waaw.
Mun naa leeral suma diggante ak, understand. Xam naa ne Fatou Ndiaye mu ci lëndëm, moom daal dof la, kaw kaw la. Waaye tam toog tamit yàq ko amul ma benn njëriñ. Te Bass
Léegi ñamalaat ma quelques vocal ci Bass, ma mën koo teg, affaire bi neex.
Ma kenn kool waay. Damaa saaga ndey.
Ba bàyyi ñu lay kóol, ñamalaat ma quelques vocal ci Bass, quelques vocal ma joxe ko yu neex. Su ko defee nag nga dencaat yi ci des. Ah, kaa bi neex.
Adamo, yow seytaane nga.
Non, non, dëkk bi daa war a yëngu nag Aïssatou nag yow it.
Xama.
Ah, 70 000 personnes, 70 000 personnes fu ne nekk dafa war a yëngu.
Waaye léegi Adama, commencé yii nii, ma ñëwal la waat si biiru fekk ki biiru ma ko bàyyee dara.
Waaw.
Adama, waaw Adama, da ngay comprendre. Adama,
bàyyi si weeru yem nga si weeru den ñëw ci Bass tamit.
Den Adama, xaaral. Adama, lu métti métti nag suma xarit nga, waaye Bass du ma yàq kareem de. Loolu moom xam ko.
Yow de carrière am nga yàqu woon. Ba 70 000 taxawee mu kat la. Yow carrière Bass Thioung waxuma la yàq de, mais maanaam bu doon armi ñëg la, réer nga ko bu yàgg yow. Ba def ko baraade watiir. Carrière Bass yow fi mu toll da nga koo maase, def ko pajaas nga naan.
Waay Adama, yow yaa bon yow.
Na audio yi ñëw. Gars yi, ku d'accord audio yi génn rek, nee leen ko Aïssatou na audio yi ñëw. Ñëpp ak la koy bind. Aïssatou li mu yor moo garaaw. Léegi nag da ko bëgg a def moom benn ndànk-ndànk, di ma yónnee lii, di denc lii, di ma yónnee lii. Dama bëgg muy génn, waaye nag yéen it muy génn fii di neex. Aïssatou moo bànni kii la dara saful, maanaam dara ka saful ci àddunaam dara. Xam naa yeneen vocal la may yónnee de. Ma ne ko demati na de. En attendant ku ma war a woo, en attendant ma déggoo ak Jaara Vaas, ba xam naa ko jot. Tey Jaara Vaas moom da laa bëgg a takk man, comme que ñëpp a ko bàyyi. Sama xarit bi ci mu yëg ci kaw. Ah, Rox sama xarit bi faaw mu yëg ci tribune bi nag. 70 000 personnes fu nu nekk, Rox mën naa yëg sama xarit bi. Ah, xaaral ma yëgal sama xarit bi nag. Non, Rox moom faaw mu yëg nag.
Adamo.
Waaw.
Xoolal mbiri publicité bu ma lay wax.
Rox faaw mu yëg sama xarit bi, du ñàkkul nag nga mën a bañ a yëg nag ci 70 000 personnes yi nag def ci ñaar.
Waaw, day neex.
Ah, Rox nag xanaa du ñàkk nag nga def ñaan. Ah.
Non, dëkk bi yëngu na. Dëgg neex.
Ah, wala dama la yónnee.
Teel a nangu day yombali dóor. Yow la fi Yàlla
Yónnee na ma audio de, moom da day yónnee rek.
Mooy
Mais de est-ce que Rox kii li mu yor ci bas ak li mu yor ci siweeru, laa ilaha illallah.
Adamo, dama jooy ba dagg. Daa am lu ma doon def, dama koo arrêté toog. Lii kenn mësu koo gis.
Lu ma la waxoon ye, waxoon naa la annonce bi bu yàgg de.
Non, lii kenn mësu koo gis.
Vocal bi ma la yónnee nii, ah, mooy Fatou force bu muy def.
Ada, naa la bàyyi nga doxal, bàyyi ma toog ci suuf. Lii bëgguma dëgg.
Déedéet, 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 yow ci kaw ngay toog, doo toog ci suuf.
Ah, kon baax na.
Dafa muut Rox, muut muut.
Yow ngay président, yow ñëpp bëgg la. Yow ana xamul ay surtout bi da lay bëggee ndax nee na ci dëgg rek ngay wax. Moom ko njëkk a wax.
Waaw, dama koy follow sax.
Ci téléphone la ma ko wax.
Rox rek laay topp, Rox bu
Waaw, dégg nga, ci téléphone la ma ko wax nag.
Non, lii mu def nii dafa rafet parce que xam nga lu tax Adamo, ñun jigéen ñi
Mais xam nga lan moo des, li muy suturaal bas dafa bëri, yi war a génn dafa bëri, dafa am yu war a génn yu bëri.
Waa, parce que moom dafa mel ni kee la gën a yab. Ménagère mbarakata bi.
Si weeru la gën a.
Waa, ménagère mbarakata bi ci moom nga concentré wu, te kooku ñun intéressé wuñu parce que kooku persona non grata la. Ñun papa na pension alimentaire impayé moom lañ bëgg.
Waaye nag lu ma wax ci basta bari na de.
Li nga yor nga
Non, da ngay ñamal yeneen audio yi ndax yaa ngi ay enregistrement bas yu bëri, li war a génn moo bëri.
Waa Aada moom uyu ma, Aada nag lu ma
Boo ma yónnee waat nii si weeru la.
Sibir Faye fu muy waxee ne Fatou Ndiaye affaire publicité la, mooy fausse photo yu mu def avant photo.
Waaye yow du ma tegaat, bu ma tegee si weeru du ma ko tegaat de, bas rek laay teg.
Ah, beneen kattante si buru yaa ngi ñëw nag, waxi kattante yi nag.
Ay Adamo, amaan na beneen cas boo xam ne bu daanu see réew mi dina wàcc de.
Ah, Rox, looy wax ni yow sama jigéen bi yow?
Kon yëgoo 14 vocal yi? Ah, Yàlla baax na.
Ah.
Kaa bu doy waar, nee naa koor gi Yàlla nañ ko koor ci jàmm.
Kon maanaam kooku beneen victime la.
Barke yonent Yàlla Muhammad, victime boo xam ne bu daanu see ñëpp dañuy jooy.
Mais yéen kooku du ngeen ko jox sama numéro yéen Rox?
Ah, yow kay xam nga ko sax bu baax, waaye naa noppi rek, Yàlla baax
En tout cas daal Marie Ndiaye Fademba daal moom dégg naa moom wax dëgg Yàlla daj na lu ne ngir bas.
5 ans la ñu génn ñoom ñaar. Marie Ndiaye lu mu am jox na ko papa na ambianceur bi. Dégg naa.
Loolu dégg naa ko sax.
Démb dégg naa dafa jooy ba dagg, képp kuy mbokkam ñëw nga ne ko yàkkoo juróom.
Xoolal te ba muy nekk ak Marie Ndiaye leer na ma mi ngi nekk ak Aïssatou mi waa bas mi wér na.
Moo yow te ba pare kaay ma wax la nag, moom Marie Ndiaye mbaa xam nga ne loolu à vie la, parce que xam nga moom dégg naa moom bu commencé am ak yow sexe nii du la bàyyi de, day toog ba xelam ñëwaat ci yow mu ñëw tëddee la.
Waa léegi nag ñoom Marie Ndiaye ñii di ko jox seen bopp tamit, ñoom tamit ñàkk nañ fayda. Aïssa toog ak ñoom Marie Ndiaye ñëpp di jox bas ñoo koy kat rek, waa di ba jàmm la.
Aada daal boo bëggee dégg dëgg, papa na ambianceur daal ku ëmb ay kooyam la gulaale, yaa ngi dégg di jàpp.
Waaye yow may ma yow. Yow Rox, yow 14 vocal yi fu ne yow?
Lii kenn mësu koo gis, loolu beneen kaala bokkul sax papa na ambianceur, lu doy waar.
Ah, beneen kaa la.
Barki Seydina Muhammad. Ah.
Eh Rox nag borom kaa bi faaw nga tëggal ko wala nga boole ko man.
Non, da nga ciy jot kaa bi, duma ko laal, duma ko jege parce que dafa sensible te ñoo xam ne dañ leen a xam de, barki Serigne Saliou.
Waaye man lu sama yoon ci loolu ñuy dox ci dëgg.
Waaw, moo tax ma wax la fi mu toll, borom kaa baa ngi naan ma siif ci na saf, mu ngi nii dama bind ci kaw, waaye loolu dafa doy waar.
Ah.
Aada ba waaw.
Roxu, Roxu, bu ma yëngal, bu ma yëngal ndax sama bët, non non, Roxu, Roxu, bu ma yëngal, 70 000 personnes ñooy seetaan, bu ma yëngal.
Ah, man daal nee naa aada damay rek sensibiliser waat. Xam nga man moom féministe laa, parce que man boo bëgg soo gisee aada moom ma supporté Jaara Vase, dama koo yërëm. Gis nga man mère célibataire laa ak ñaari doom, jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen mën ngaa sëy ak moom ba pare bàyyi ko nekk ak moom ci jàmm, di toppatoo say doom, nga def lu la neex. Mais kii dafa ñàkk yërmande, parce que yow mënoo toroxal jigéen fa ngay ambiance naan da ngay koy naqaral, naan da ngay kottante. Gis nga loolu tegu ko fenn. Te gis nga acake garab mii, man dëkk bépp ngi naan dama koo soxore, dama koo iñaane. Moom ñàkk liggéeyu ndey moo tax mu dugg ci papa na ambianceur, parce que xale boo ba pare xale boo xam ne la, xale bu amoon étoile bu briller, Afrique bëgg ko, ñëpp reconnaître ko. Lii mu nekk nii di ko def, di ci voyage, di ci teral ndeyam. Man xale bi dama ko doon xaar tey ay ñoom Beyoncé gis ko ne c'est quoi qu'il beauté africaine mu nekk ci américain yi, xale bi ñu jël ko. Mais gis nga ci kii mu dugg nii day damm carrière am, dafa ñëw pour yàq carrière am. Papa na ambiance daal aada boo bëggee dégg-dëgg nobul kenn. Xale bu góor bu ëmb ay kooyam la rek gulaale di tëdde xale yi di def lu ko
Ñi mu ëmbal moo bari ndax ay sotu mi ëmbal na ko, test yeeg yëpp a ngi fi. ëmbal keneen, ëmbal keneen, waa li tax loolu?
Yow moom.
Ba pare moom daa foroxle ba pare tamit def leen ndànk de. L'heure est grave, l'infection est là.
Waaw, wax nga dëgg de.
Très attention, soppis baa ngi ci biti de.
Aïssatou, yow nee nga woon solu woon capote ba mu lay kat.
Déedéet, solut.
Waaw, léegi bu feebaroon nag Aïssatou di bul nangooti loolu.
Ah waa, baax na.
Wax nga dëgg de.
Ah Adamo daal tubaarikàlla, lii daal neex na neex goo xam ne Aada bàyyil ma tapoter partager toog ci suuf boo paree ma
Déedéet, ci suuf doo ma toog. Yow maa la aj ci kaw, maa la def VIP nag, yow it 70 000 personnes nag.
Waa jeex na, waa kon naa tëj.
Ci réew mi nag Rox.
Kon naa tëj, kon nga siif ba tubaarikàlla ba ma gisaat lu ma war a siif Aada.
Léegi nag Rox ba pare nag kaa boobu noonu 14 audio yi. Boole maag borom jox ko sama numéro, maa la ko wax.
Laay borom na nga xaritoo weeg moom ëpp na.
Wuyu ma.
Am nga numéro moo yow kon Aada moo yow.
Waaye yow Rox, yow may Rox man boo waree def ni sama yaram bi da yëngu.
Yow na nga neex loolu. Laay nee naa koor gi Yàlla nañ ko koor ci jàmm. Nee naa daal moytu leen góoru Mati vi ñu ngi ci TikTok bi di mayee ka defi yëf.
Bu dee kooku mi ngi may dégg te yor sama numéro. Comme que Rox bëggut a jàllale sa tur. Yaa ngi sama numéro, yónnee ma ndayu lépp ma kat ndayu kaa bi.
Xale bu jigéen bi daal sonn na te nag te ku ko wàllu lay bëgg te ñu ngi koy gis ci TikTok beeg réseau yi nit ñi foog ne tout est rose te tubaari kàlla Bagdad est chaud, l'heure est grave.
Maa koy dimbali. Mais yow déggu li ma la wax, bu ñëwee ci man.
Waaw.
Ba ma lire audio yi dama ciy rëkk vidéo bu ne muut li waral 74 000 personnes yi damay rëkkaat bu gën a dal boobu guddi ñu kaawaat ci 11 heures 21 heures déclassé waat kat ndeyu kaa bi na ma bind rek nga xool.
Waa léegi kon mu ngi nii di ma bind WhatsApp léegi kon Aada il faut kon ma jëmbeelu ci suuf woo ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma wax ko ne ko tubaari kàlla dëkk bi yëngu na, duggal fii nga siif sa naqar dëddu la ba faaw.
Waaw. Déedéet, wuyu ma, man nga ko woo te doo wàcc.
Ma woo ko.
Yow laa bëggul nga wàcc ci kaw, yow maa la soxla tey.
Waaye Aada fi mu toll nii xolal maa ngi nii di def ay course xale yi ci tubaari kàlla de xam nga borom njaboot laa léegi bàyyil ma dem gàlle am lu ma rek.
Léegi yow demal gàlle. En attendant nga woowaale ko téléphone dox mission bi ma def ci annonce kat ndeyu réew mi.
Ah waa yow kon déggal loolu Aada kon ci kanam bàyyil ma dugg légal ñëwaat ñoo fa.
Jeex na. Kontaan naa de Mama Rox.
Adama yow bëgg kaa.
Ndeyu Rox sama xarit.
Yaa tiit man. Dafa neex.
Awa kenn du Rox borom Allemagne siifal ci kattante gi yow. Man de yow man moom bu ma doon bas tuur la, bu ma doon bas tuur la du ma dugg ci ku mel na yow parce que yow koo ba nga xam nga Jaara baas dafa gaaw a jooy.
Dama ko Waaw dama waaye Adama maa yaru nag.
Daa gaaw a jooy de Jaara baas 1 2 3.
Dama waay dama waay xam nga ma jikko tubaab laa am ah.
Du jàkkaarloog média yi. Jaara bàyyil jooy yi nag sama xarit bi. Ah sama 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 kii bi bàyyil kii bi yow tey ji man maa lay jël.
Jaara man dama kaa yërëm.
Ah bàyyil jooy yi. Acca ñëwal.
Jaara sa dama kaa yërëm. Adamo loo bëgg ma wax kene?
Léegi daal li ma bëgg nga waxtaan mooy ëmb bi bas nangu woon na ko wala déet ba mu la ëmbalee?
Katante Nangu woon na ko mu naa ma góor laa.
Léegi yow ëmb bi lan naka nga def ba yàq ëmb bi? Loolu tamit dama ko bëgg a xam. Ëmb bi moo demal boppam.
Déedéet. Déedéet ëmb bee déedéet xam nga ëmb moom day tuuru Adamo loolu moom nekkut lifi léegi-léegi day tuuru léegi-léegi day lifi dafay nekk.
Waaw daa yàqul boppam automatique.
Daaw parce que ëmb bu ndaw la woon yëngatu yi daa bari.
Def xanaa da nga ëmb ba pare di kattante.
Déedéet xam nga rek yëngatu bu bari Adamo feccaka yooyu.
Waaw looy fecc Jur doomu ambianceur di fecc yow kay yaa rey doom ji asa see nga muy ëmbee doomu bas di fecc.
Moo damaa yëngatu.
Ëmb di fecc moom looy fecc ak a yëngatu soo ëmbee da ngay toog kon yàq nga benn doomu bas waaye bas de looloo ko gënal ndax doom ji bu juddu woon àdduna tukki.
Waaye Adamo waaye fu mu ne Déedéet du kon time ji bu fekkoon ne time ji maa ngi ëmb ba tey
Doom ji dee ko gënal de.
Waaye Adamo xoolal te time boobu mu ngi nekkoon a faatu naan ma góor laa man xool bu ma ëmbalee du ma daw damay nangu man laa daw ma rees. Ma ne ko ah non Adama xanaa xamuloo bas ci lu muy def ni ak Fatou Ndiaye safuma parce que man bu ma safoon nu ko.
Bàyyi leen di ko woo te jël sa micro nga continuer.
Xoolal Adamo yi nga bos ci lu muy def ak Fatou di nii ji nga bu ma safoon nu ko génn naa lu yàgg wax lu yàgg waaye man tey laa soog a wax maa ngi noppi parce que xam naa ne Fatou Ndiaye bas nopp ko da koy yuus Fatou Ndiaye comme que moom day jënd góor ah léegi yow day jënd góor yow sa xarit yaa ngi katanteeg bas cuun yow yaa sa xarit yaa ngi katanteeg bas cuun yow yaa ngi katanteeg bas cuun Fatou Ndiaye yaa weedi. Adamo gis nga kaa bi dañ koo tempo tempo. Adamo bàyyil wax ci nag te nga ñëw fii ñu jàkkaarloo wax. Non lii comme film Ba pare Adamo, loo leen ci xamul nag, Adamo, gis nga ma ne doo ma oo ci lay pare ngay waxtaan nag. Ah, ñëwal fii. Adamo, maa jàmm. Guys, baalal leen ma, after dinaa leen call, mënuma pick call léegi. Xam nga naan man sama juice balaa Adamo di ñëw. Adamo, dangay gaaw nag. Aha, ma paree sangu ba set, taal sama AC, ràccu, seetaan sama film. Awma stress de man. Yéen ñuy jël sama numéro suma TikTok bi di ma woo, sarax leen ma ngir Yàlla. Numéro bi suma business bee tax ma def fa numéro bi. Maa ngi def live, xanaa kee ngeen xaar ba ma pare sa ngeen soog maa woo. Lu romb 10 ay appel. Ah, waaye nag lii kenn mënu koo wax. Waaye bugg a kaal yi, bugg a wuyu kool, du mën a dem tee leen seen appel yi, wuyu ma de. Adamo.
Yow bul wuyu kenn, doxalal.
Adamo, loo doon wax maa jàmm? Waa léegi Adamo da nga wax a wax a wax ba bëggoon a fàtte la ma wax.
Réew mi dina daanu de. Rox waxoon na ko de.
Ah.
Rox waxoon na réew mi dina daanu de, mais nag il faut ñu teey ci boobu tamit, boobu dañ cee war a teey.
Ah.
Boobu moom ca tëtëtët, non, boobu du baax. Ay. Ay sa Continuer ci bas.
La ilaha illallah. Léegi Adamo, ma dama tiit sama xaama naan juice. One second please. Ada, ah, Ada nag danga may énervé.
Bisimilah ñu dem, bisimilah ñu dem.
Anyway, xaaral de. Adamo, xam nga sa uyu kool yi daf ma dee énervé, damay bëgg a mën a wax ñëwaat na suma
Waaw, non, man dama lay bëgg la may temps nga expliquer, man ma waxaale ay business. Loolu la damay bëgg yow nga am temps bu bëri.
Ah, pour may wax, ma dama foog ne da nga ne pour ma xaar la.
Waaw. Non, yow del dem rek. Yow saa yu ma tëjee micro bu ma lijjanti. Yow melal na ku romb ay booba. Yow melal na fi mu toll nii ku jël kaani dugal ko sa tuut gi. Yow del dem rek.
Léegi Adama, doo Adama, doo di Adama uyu ma. Léegi te bi ma waxee Bas si fajar bi, ma laaj ko da ngay takk Faatu, ba léegi Bas waxul ma lu leer, waxul ma daf koy takk de. Ma lu mooma si jaaxal nag, man li may dégg nit ñi di wax naa Bass Thioung day takk Faatu, ba léegi Bass Thioung ñeme ñut ma pour ibi gémmiñam tiim ma ne ma waaw dama koy takk, waxul ma ko parce que man bëggut may ñàkk. Waaw, bëggut may ñàkk. Man kan moo may gis di ma toolaale Faatu borom xotti taat yu wow yooyu noonu. Bass Thioung nga dafa bëgg jigéen dama toolaale Faatu. Faatu bàyyil jënd góor, Faatu bàyyil fay nit ngay def publicité pour bëgg a lan dofloo jàngi Bass Thioung. Man de munoo maa dofloo parce que man maa la mag téeméeri yoon, man ak Bass Thioung ñooy morom. Man munoo maa dofloo Fatou Ndiaye. Ji nga si biir moomu nga def sa xarit moo la weer de, moo tax publier bu mu génnee man loolu safuma. Sa fausse photo yi nga def loolu safuma, parce que fekk si biir yónnee na ma, bi fekk si biir yónnee na ma. Yaa ngi understand? Ñi may woo ni nañ ma ba di ma woo nag, waaye xaar leen ma woo ba pare ngeen soog maa woo. Ngeen woo ma taxul ma wuyu nomba Sénégal ñii ma xamu fu ñu jógee. Soo léegi si buru fay bu dee sa xarit la Fatou Ndiaye nga di ko may xaalis mu di la di ma duulal. Di ñëw si man di la duulal, di ma wax ne yow photo ay publier la rek.
Fa ne loolu ay public ko ngir Yàlla, yéen tamit bàyyi leen lii. Adamo, may ma one second. Buñ déggee di ma woo dañ ma jot dam. Adamo, may ma one second, ma deactivate suma WhatsApp bi. Ku ma woo du ma jot, comme que da ngeen dëgër bopp. Man ñii laa xamul fu jógee di ma woo nii. Ah waaye nag damaa bëgg a yuux wala lan. Soo li may wax mooy man li yëngaluma te yëngaluma ëllëg, parce que bu ma yëngaloon yàgg naa di dégg ay toj-toj. Musuma génn wax, musuma génn wax, parce que man Fatou Ndiaye, man ak yow, man duma sa classe te Jaara Baas du Fatou Ndiaye, maak yow duñ benn te Jaara Baas du sa classe. Ñi may woo nii. Ku ma woote rek dama lay bloqué ba pare doo ma jotati. Na leen leer, ku ma wooti, billaahi, ku ma wooti dinaa la bloqué, parce que man mënumaa comprendre naka la nit di gisee nit ci live ngeen koy woo ay numéro yoo xam ne mënumaa understand numéro yi, musuma leen a xam, ngeen di ma woo, di ma woo, di ma woo rek. Ah waay waay waay, merde waay, bu leen ma.
Di ko jox wàccuwaayam. Dégg rek ne teel moom loolu jaaduwul, wala jàpp doomi jàmbur di ko xas xas woo xam te ne si xam nga ni loolu.
Léegi nag réew mi mu leen maa jox sama wàcc waay, xam ne du ma moroomu mbindeef. Gars yi du ngeen ma mën a jox sama cër. Man Adama Boss Day Negri, sama cër ci réew mi ngir Yàlla.
Amira togg buur.
Jadida.
Fourneau Jàmbaar sakanal ak taaru yi suñu doomu réew ñoo ko defar. Fourneau Jàmbaar sakanal ak taaru àndandoo yi wóor.
Fatou moo doon takk ay xaritu Bas yu góor.
Fi ma wax la ñaari yëf la. Adama, Bass Thioung day ko takk Fatou Ndiaye ñaari xaritam yu muy àndal, te Fatou Ndiaye day ko takk xariti Bass Thioung si suuf.
Waaw kay.
Yaa ngi understand suma olof bi? Xam nga yàggu Europe baax.
Léegi baax na, waaw.
Soo léegi point bi mooy tey jii si fajar gi Bass Thioung dafa am coow ak Siburu Fay ngir suma affaire.
Waaw.
Dama doon nelaw, ma yeewu gis ay Fatou Ndiaye dugal ay te jaaru boobu du or rek, dinaa ci ñëw.
Ñëwal ci lépp.
Léegi bi ma gisee du or, waaw. Léegi bi ma gisee loolu, after loolu ma ne ma message Bass Thioung, ma ne ko yow dama la laajoon ne da nga nekk ak Fatou Ndiaye, nga weddi ko. Ma ne ko sa vocal yëpp dina génn ci biti ak lu ma musa.